Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne MALBN, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.
Alhamdulillahi almalik alallaam alquddus assalaam almuhiit ilmuhu bilxaas walaam taala an darki zunun wa xawaatirul awhaam fala tuxayiru duhuur wal awaam wala taxtalif alayhi lughaat fi ayin min alkalaam xakama wa adala wa ilayhi turja'u al ahkaam. Ahmaduhu subhanahu wa ta'ala ala ni'amihi aljizaam wa ashkuruhu ala ma awlana bihi min jazili alfadli wal in'aam. Ashhadu an la ilaha illa allahu wahdahu la sharika lahu almutafarrid bilbaqaa'i waddawam. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyana wa shafi'ana wa dalilana wa mawlana Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa habibuhu wa khaliluhu ashrafu mursalin wa akmalu imam sallallahu wa sallam alayhi wa ala alil kiram wa ashaabihi buduri tamam wa tabi'in al a'immati al alam wa man ihtada bi hadihim ila yawm al qiyam. Wa ba'd, a'izza'i, ikhwani, akhawati fi llah, ufidukum ilman bi anna hadha al-yawm la yawmun inda Allahi jamilun wa inda al-khalqi kaffa jalilun, yawmun mu'azzamun fi jami'il bilad. Idhan fa hatmun wa lazimun ta'zimuhu ala jami'il ibad. Fa huwa zalika al-yawm alladhi tajalla fihi rabbuna subhanahu wa ta'ala bitajalliyatihi min kaynuniyatihi ila sayruriyatihi, bitajalliyatihi munzu kaynuniyatihi ila sayruriyatihi, tajalliyatin biha a'azza al-islaama wal muslimin wa biha azalla shirk wal mushrikin. Aadahu llah alayna bil yumni wal baraka. Fa kullu aamin wa antum bi xayr. Atamanna lakum tuula al umri wa sihhata al badan wal xayra wal am na wal amaan wa rafahiya daiman wa abadan. Wa ma zalika ala allah bi aziz. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yow ku rëy ki, yow ku ngand ki, yow ku màgg ki, yow ki rëy, ki sut, ki tiim dara sutu la, yow ki ronu dara suufu la, yow mi penku yi penku yi di xarfu yi xarfu yi, yow borom bi nga xam ne yaay borom coobare, yaay borom nommeel, machia yaay ki ko yore, iraada yaay ki ko yore. Boo ne waaw déedéet bu kenn dootul lorati, waaye boo ne déedéet waaw bu kenn dootul jëriñati. Yow Yàlla yaay ki pekkeew, shahida Allah annahu laa ilaha illa yaay ki pekkeew, yaay ki ndar kepp, wala yuhituna bi shay'in min ilmihi, yaay lépp, yaay lu nekk, yaay fépp. Boo sampee kenn du sempi, waaye boo sempee kenn dootul sampati.
Yàlla sa jaam bi kot yemaat ci jaam bu tële bi, jaam bu munadi bi, jaam boo xam ne yow Yàlla yaa ko nattoo ne amul jëmuwaay bu dul ci yow Yàlla. Àndaat na ak i moromam jaamam yem ci képp, toog ci benn pàkk ci say pàkk, jàkkaarloog sa jëmmu kaaba gi naan la jaajëf yow Yàlla. Ñu ngi lay bàkk, ñu ngi lay kañ, ñu ngi lay jiim, ñu ngi sukk sa kanam màgg bi di raam, di sukk, di pat-pati ne doole kenn rek la ki ko yor, yow la yow Yàlla. Ku rëy fu mu rëyee ku ko rëyal lépp ci sa biir rëy bi la rëyee. Ku mag fu mu màggee ku ko màggal nu mu ca màggee, màgg kenn rek la mooy yow Yàlla. Yow rek yaay Aziz, ku dul yow Abdul Aziz la tudd. Aziz izzatu yow rek yaa ko moom, walillahi izzatu. Ñu ngi lay ñaan yow Yàlla say duusu ngëneel, say riddi ngelawu mbaax, lépp nanga ko dakkar ci bàcc ko benn jëmm ji nga xam ne bu amee kenn du ndóol, bu amee kenn du deñe, te mooy jëmm ji nga xam ne jamono musta dikkee lu moom, jamono dootul tabeeti ba andi lu mel ni moom, mu sakawaane amatul ba ku mel ni jëmm jooju di am, mooy kenn rek, mooy xayrul baraya di Seydina Muhammad. Zit talaatil bahiya wal basmatil aliya. Kooku nga xam ne sa lépp ci moom la feeñe, moom mi yaaqutatul farida, moom kii faatihil xaatim, moom kii naasiril xaadi. Ku mu sédd dootoo soxlaati kenn. Jëmm ji nga xam ne moom mooy xaqiiqatul muhammadiya, Yàlla di ahadiya, moom dong mooy waxdatu, ku dul Muhammad ci waahidiya nga feeñe. Kenn rek mooy kenn, di lenn, di benn, te mooy Yàlla. La njëkk a feeñ ci moom ci ahadiyaam kenn rek la ci xajal, mooy Seydina Muhammad. Moo tax moom dong la joxoñ na ko raufun rahimun. Ku dul yow amul maqaam boobu, kenn du am. Mën nañ doon Abdu Rauf, mën nañ doon Abdu Rahim, waaye rahmatul kubra yow rek yaa ko yor, rafatul uzma yow rek yaa ko yor. Yaay wasilatul wasail, ku jokk ci yow yegg. Man tamassaka bihi wasala, wa man axaza bihi xasala, wa man taraka Muhammad zalla wa xalla wa dalla. Képp ku beru Muhammad torox nga, yàqule nga, dootoo baaxleeti. Càppaacole ci mbindam Yàlla, soof na Yàlla ku mel ni Muhammad di amaat. Bokkatul ci logique gu Yàlla Muhammad di am. Yow Yàlla ak i saxaabaam ak képp koo xam ne mi ngi xeeñ ci yoonu njub ba keroog kenn ku nekk condong sa bàmmeel nga dekk yow kenn. Keroog ba nga xam ne kenn ku nekk la nga jëfoon ci kaw suuf si, muy safaan muy ngeneel, dana la ko nettali ni magnétophone di nettalee, ni CD di nettalee, ni clé di nettalee. Yawma izin tuhaddisu axbaaraha bi anna rabbaka awha laha. Kenn ku ne nga dégg li nga waxoon. Bu dee ngëneel nga dégg ko, bu dee saaga, bu dee xaste, bu dee ŋàññ, bu dee zikar, bu dee bàkk Yàlla, bu dee jëw, lépp loo waxoon yawma izin tuhaddisu axbaaraha, suuf si nettali ko. Waaye yemu ca bés boobu nga xam ne kenn ku nekk da nga ne jàkk, Yàlla na la voilà le film de ta vie. Fi nga jaaree keroog ba nga juddoo ba ni nga wàccee bàmmeel, seetal yaa ngi ni sa suba ya, sa ngoon ya, sa guddi ya, sa bëccëg ya, sa nawet ya, noor ya, cooroon ya, lool ya, ba nga nekk yow kenn ak ba nga nekk ci mbooloo. Seetal ba nga nekk ci jàkka ja, seetal ba nga nekk ci mbedd ba, seetal ba nga nekk ci pénc ga. Yawma yanzurul maru ma qaddamat yadaahu wa yaqulul kaafiru yaa laytani kuntu turaba. Yow Yàlla, sa jaam yaa ngi nii, jaam yoo xam ne kenn ku nekk ki ko jógloo, ki ko ñor kenn rek la, mooy Seydina Muhammad. Ñi fi jigéen ñi fi nekk, góor ñi fi nekk, mag ñi fi nekk, xale yi fi nekk, waaso yi, askan yi, xeet yi, giid yi, Tey gisuñu kenn bu dul Seydina Muhammad. Yow Yàlla, ay jëmm a ngi ni lekk bu neex andiwu leen fi, ay jëmm ngi nii col yu rafet andiwu leen fi, ay jëmm ngi ni ju ay jàkka yu ñu climatisé moo leen andi fi. Ki leen andi fi mooy bëggeel ci Seydina Muhammad. Bés boobu nga xam ne Muhammad tuur na rongoñam ngir bés bi, bés boo xam ne bu ñu ci échec woon ñun ñëpp kenn du dee ci laa ilaha illallah. Bu Muhammad daanu woon keroog diina daanu na, ndax dem na ba jàq ci xaqiqatu ubudiya, dem na ba gis jëmmam moom Abdullahi kese rek, asamaan suuf penku sow bët saalum bët gànnaar, tey yaakaaruñu kenn gànnaaw Yàlla bu dul moom Seydina Muhammad. Tey mbooloo mi dong ñooy wéetal Yàlla. Mu ne ko hé Yàlla, tey nag danaa wax ak yow, in tuhlik haazil usaaba min ahlil iman falan tubada ba'da zalika fil ard. Yow Yàlla, mbooloo mu tuuti bi, in tuhlik, boo alagee, boo andee négligence, boo neenalee, boo yalangalee, boo néewalee ba mbooloo mi ñu alag leen tey, dootoo am kenn ku la jaamu Yàlla ci kaw suuf si, kenn ku la wéetal nekkatu. Bés boobu Muhammad bu échegoon ñun duñu am ci diina gi. Kon foog naa bés bu ñuy fàttale ko, bés bi la ñu war a fàttale ko. Te Yàlla ne na wa zakirhum bi ayaamillah, wa zakirhum bi ayaamillah. Na nga fàttali ummatu Muhammad fan yi paase. Ñun dañoo sëgg for, ñii dañoo dagg seen baat, seen baat bu mujj doon laa ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Bés bi Seydina Aboubacar nee na yonent bi bàyyi ma kële, sama doom la, sama taaw la di Abdourahman, dafa bañ a seede Yàlla, bàyyi ma ma jaamaar ak moom, benn mu rey ma léegi ma dugg aljana, wala ma rey ko léegi mu jëm safara. Mu ne ko matti ana bi xayaatik, Aboubacar bànneexal ma ci sa dund gi, kii xale la, moo la ëpp doole, li nga gëm gëm nga ko, li mu gëm gëm na ko, defal naa ko ñu ñaanal ko, bés jot mu sukk ni nga sukkee jébbal. Kuy jël jaasi ne dafay rey ca taawam, bii ban bés la woon? Bàyyi bocc jaasi ne damay rey sama doom ngir newul Muhammad Rasulullah. Yonent na ko matti ana bi xayaatik, nang ñu bànneexal ci sa dunduwaay Aboubacar, bul ma lor. Seydina Aliou bocc jaasi ne ko maa ngi jëm ci Axiil, ñoo bokk ndey ak baay, tey ma dagg baata. Mu ne ko Ali, tey mbokk bi ma am mu jegeñ ma mooy yow, suñ ñaari baay ñoo bokk ndey ak baay, sa yaay moo ma doon fóotal, sa yaay moo doon togg may lekk, sa yaay moo ma doon nangam, moo ma doon nangam. Aliou, kii sa mag la waaye moo la ëpp doole, dangaa woor, toogal. Bés bu Aliou ko ñaar ñu bokk ndey ak baay bëgg a jaamaarloo, bés boobu tuuteeti na. Amir bun Jaraax jël jaasi keroog moo rendi baayam ngir laa ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Kon wa zakkirum bi ayaamillah, woote gi yëpp lii la. Yàlla moo ne ci alquran fàttali leen bés yi paase. Ñun bu ñu talee lekk ba regg tey, naan ba màndi tey, nelaw ba yandoor, génn di bajantu, dafa am kuñ ko warlul, mooy Seydina Muhammad. Te bés bii la woon, bés bii la woon, muy bés bu ñuy delloo njukkal Seydina Muhammad, bés bu ñu naan jaajëf yow Muhammad. Képp ku ne jaajëf Seydina Muhammad, waxuma yow, même ku la gis dana texe. Bésu Badar mooy bés bi Seydina Muhammad dafa doon julli ba tànkam di néewi, mu coosal ndeyjoor ba mu oyof, mu soog ko dëgg yëkkati càmmoñ. Da nga doon foog ne tànk bi gën na roof la. Yaay Aïcha gestu jëm ca moom ne ko inna fatahna laka fatan mubiinan, kan la ko Yàlla wax? Mu teg loxoom ci dënnam na ko man la Yàlla, topp ma dara, du ci zaahir du ci baatin, lépp lu ma def neex na Yàlla, mënuma def lu neexul Yàlla, jëmm ji kenn nekku ci ku dul Yàlla. Mu ne ko kon sa naafila yu yàgg yi ba su tànk di néewi ndax jarati na ko? Mu ne ko afala akunu abdan shakuran, ndax du ma nekk jaam buy sant boromam, yaa fi ne rek may nelaw di raay sama biir, déedéet.
Kon ñu nit ñun ñooy xayru umma, ñun ñoo gën ci xeet rek ñu tànn nelaw. Déedéet, man duma tànn nelaw te duma digal kenn ci yéen mu tànn nelaw. Nelaw mi ngi ñuy xaar aljana, yàlla nañ ko yàlla defal. Mbokk yi, Badar tey la woon di 17 ci weeru koor, doonoon aljuma, bët set samedi. Yonent yàlla Muhammad, lan moo andi Badar? Badar yàlla def ko anticiper, def ko wax fekk yonent bi gàddaayagul. Badar yàlla def ko annoncé ba annoncé ndam bi fekk Badar ñëwagul, fekk yonent bi mi ngi Makka. Mooy wal aadiyaati dabhan. Saar boobu moo wàcc njëkk a annoncé Seydina Muhammad ne ko combat dana am de, combat bi du mos a neex, du mos a yomb, combat bu metti la. Wala aadiyaati dabhan. Koro fas yi danañu daw ba seen tànk di riibu ci deret, seen biir di koj kojal, nga foog ne ndiiraan moo nekk seen biir. Mi ngi ñëw de. Bés boobu danañu cal, danañu jaab, danañu torote, danañu ràmb, lépp li ilaay kalimatillah ngir yëkkati baatu yàlla. Keroog géléem yi dinañu dóor doj yi ba muy gucceel di sànni ay ferñeent ngir taraay bés boobu la. Wal aadiyati dabhan. Kon yàlla dafa anticiper combat bi fekk ñëwagul, dafa annoncé combat gi fekk ñëwagul sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi di xaar kan la. Ba mu gàddaayee ci coonom bu métti bi 450 kilomètres Muhammad daal di ko dox, 400 kilomètres ak 50 kilomètres diggante Makka ak Medina. Te fa mu jaaree mooy gën a sori, ndax bu jaaree ci yoon gu mag bi dañ koy gis, mu jaaree ca tefes ba. Mel ni ku jóge Sañ Bambara jëm Kaolack nga jaari Njebel, dafa jegeñ wala dafa sori? Jóge Dakar di ñëw Kaolack nga dem jaari Tiwaawoon, dem feeñee ji Njaareem, da nga jegeñ wala da nga gën a sori? Da ngaa gën a sori. Kon passé na 450 kilomètres, mu def 3 fan mu ngi ci biir doj, li tubaab naan grotte wala caverne, mu ngi ci biir benn montagne. Benn montagne Aboubacar mi ngi wéeru ci kaw dënn Seydina Aboubacar. Yàlla na yàlla fay Aboubacar Siddiq. Ba mu gàddaay ba ñëw Medina, Bani Hazraj, Bani Awz tàmbalee dugg ci lislaam. Waa Màkka ne loolu du fi dal, foog ñu dóor Seydina Muhammad, danañ génn duma ko, danañ ko yar, danañu tas wootem bi. Ah, mbir am na. Ñu ne balaa Muhammad di am doole dañ koy gaawe dagg wootem bi. Noonu yàgg na, noonu du tey la tàmbali. Amul kenn ku am 100%, ñépp boo ko bëgg kenn amu ko. Ca aadama min la dun aadama ila nafaxati suur, ñii dañuy bëgg ba bëgg a dee, ñii bañ ba bëgg a dee rek. Kon ñi la bëgg na nga leen muñee ci ñi la bañ, waaye na ñëpp bëgg, tàkk-tàkk mooy bëri rek te dara du sotti. Yonent yàlla Muhammad bés jot mu toog ci jumaa ji ne saxaaba yi am na lu xew de. Ñu ne ko lan la sang bi, loo dogu ñu ànd ci ak yow. Mu ne ba ñu gàddaayee jóge Màkka dañoo nangu suñuy tool, nangu suñuy tookóor, nangu suñuy làkk, jël suñuy gétt, suñuy xar, suñuy béy, suñuy nag, suñuy gëléem, jël nañu lépp ba mu jeex tàkk. Amatuñ dara. Tey ji dañoo xiif, dañoo ndóol, dañoo mar, ñu ngi dëñe. Yàlla yëgal na ma ne lañu nangoon ci suñu alal montant bu toll noonu Makka def nañ, jox nañ ko Abu Sufyaan, dem na Sham. Buñ ne Sham tey du benn dëkk, Sham dafa yaatu, dafa mel ni boo ne Saalum, boo ne Saalum Lageem ci Saalum la bokk, ñoom baato ci Saalum la bokk, ñoomi ci Saalum la bokk, Rib ci Saalum la bokk, Ndukkumaan ci Saalum la bokk. Boo ne Sham noonu la mel. Palestine ci la bokk, Urdun, Jordanie ci la bokk, Syrie ci la bokk, lii yëpp Sham la, Liban ci la bokk. Mu ne leen nag Abu Sufyaan bun Harb di gouverneur bu Makka dañ ko jox alal mu dem jëndi dund. Dund googu Dafa tolloog la ñu nangu ci yéen, kon bu ngeen ko jëlee lew na. Lii moo andi yëngu-yëngu Badar. Fekk lii mooy zahir bi, fekk baatin bi Yàlla mi ngi bëgg a tasaare lislaam. Yonent bi ne leen na ngeen dem jël gëléem yooyu mu doon seen alal gi ñu nangu ci yéen, seen nag ya, seen gëléem ya, seen fas ya, seen berkele ya, alal ga la ko tollool jox nañ ko Abu Sufyaan, bu ngeen ko jëlee lew na leen, du benn bàkkaar. Saxaaba yi nag ci la ñu jógee ngir dogandu alal góogale. Ndeke Abu Sufyaan ku xelu la woon, mu téye ne loolu dana war a am. Mu jël benn waay, benn agent secret bu ñu ko téye Damdam Bon Amr al-Ghifari, ne ko demal nga ne waa Makka Muhammad mi ngi bëgg a dogaale seen alal, bu kenn des. Damdam Bon Amr al-Ghifari yéeg fasam daal di jublu Makka. Yonent bi tànn ñaari espion. Espionnage l'islam dana koy def, mooy ay agent secret. Agent secret bu amuloon musiba am. Service de renseignement bu amuloon xale yépp nekk ni dorage woon nañ ba dee. Liy dugg ci réew mi te mu nar a yàq réew mi, ñooñu bu ñu amuloon nekk ni réew mi biime na. Yal na Yàlla sàmm leen. Tey ñu ngi bëri lool ci mbooloo mi. Man nangu na tey kenn ci ñoom nangul sol teeni, ñoom ñi ñu ngi siiwilu. Tey bu dul loolu nekk ni dorog, héroïne, cocaïne, yamba yi, chanvre indien, nekk ni réew mi fees na te xale yépp dof nañ. Waaye seen liggéey yu rafet la ñuy aar réew mi. Yal na Yàlla aar leen, Yàlla bu Yàlla tas seen yaakaar, nekk ci ba retraite dellu ci seen mbooloo bi xormati Seydina Muhammad. Yonent bi tànn ñeenti espion, ñeenti agent secret ñoo xam ne ñoo yoroon renseignement bu Seydina Muhammad. Kenn ki mooy Talhatu bun Ubaydallah, Talhatu bun Ubaydallah. Ak kan? Saïd bun Zayd, moo doon goroy Seydina Omar bun Xattaab, moo doon denc jigéenam Fatimatu bint Xattaab. Papam mi ngi bokkoon ci xunafaa yi, mooy ñi nga xam ne balaa Muhammad di ñëw xamuñu ban diina moo xew, waaye daawul sujjutal xërëm mukk. Ak kan? Bas-Bas bun Amr mooy ñetteel bi. Ak kan? Adi. Ñeent yi la yonent bi tànn ne nañ ko dajalal renseignement yi. Moo tax kilifa foog nga am renseignement. Bu waari dikkee da nga dégg luñ la nettaliwul, bu waari dikkee da nga gis luñ la wonul, bu waari dikkee da nga yëg luñ la waxul. Waaye bu la waarit bàyyee foog nit ni yow dimbale la. Kilifa yi danañuy dégg lu ñu leen dul wax, danañu gis lu ñu leen wonul, danañu yegg fu ñu leen yóbbul. Waaye dafa yéeg ak a wàcc, ligne brisée la, dafa yéeg ak a wàcc. Parfois mu doon Abdullahi kese, luñ ko waxul du ko xam, luñ ko wonul du ko gis. Lii bu dalee Seydina Muhammad, saxaaba yi ñoo koy dimbale. Moo tax yéen ñi jegeñ kilifa yi na ngeen gën a am farlu, ngeen dimbale leen. Kilifa gaal la, bu suuxee dafay suuxaale li ci biir. Kon góorgóorlu balaa gaal gi di suux di yóbbaale say bagage. Yal na Yàlla sàmm leen yaa rabbi. Ba ñu demee, ñu dem ci teen ba. Boo bëggee xam actualité rek, demal fa jigéen ñi nekk. Ñu ñëw taxaw ci teen bi ba tuuti, benn jigéen ne moroomam: dama bëgg nga lebal ma nangam ci àndaar, ëllëg waa Màkka danañu jaar fii, bu ma leen nàndalee, buñ ma fayee ma fay la. Ñooñu daal di dellu. Abu Sufyaan ñëw ba ci teen ba, ba ñooñu demee, mu ne amul ñu fi ñëw di ma laajte? Ñu ne déedéet, gisuñu fi ku la laajte de. Mu ne ñenn ñëwuñ fi? Ñu ne ah, am na ñu fi ñëw de, waaye waxuñu, fële lañu taxawoon. Abu Sufyaan intellectuel la woon. Mu ñëw sëgg, daal di for ci ndéef ya. Ndéef mooy dem àll jur, mu toj ko, mu gis ci tàndorma. Mu ne ki gëléemu waa Yasrib la, kii gëléemu Madina la, ñoom ñoo am tàndorma di ko lekk bay desal seen jur yi di ko lekk. Mu jaar ca tefes ba. Moo tax jullit yi jotuñu alal góogal. Yonent Yàlla Muhammad, sahaaba yi, alal ga rëcc na de. Li fi des nag mooy waa Màkka danañu ñëw, kon xare moo fi des. Lu ngeen wax? Màkka yépp daal di mobiliser. Amul kilifay Màkka ku ñëwul keroog, xanaa Abu Lahab, noonu Yàlla bi. Te moom ak bàyyi Seydina Muhammad ñoo bokk benn baay. Abdul Uzza mooy turam dëgg-dëgg. Waaye mbonam gu jéggi dayoo ak xas bi mu doon xas Seydina Muhammad ak ŋàññ gi mu ko doon ŋàññ, ñu tuddee ko Abu Lahab baayu safar.
Ak jabaram te mooy Ummu Jamil. Tabale la Abi Lahab. Kooku nanguwut a ñëw. Lan moo tax nanguwut a ñëw? Dafa géntoon gént gu tiitlu, am lu ko nappaaje, dammate ko ba mel ne aw mbuus. Am kum ko nettali, kooku ne ko bés boo dajeek Seydina Muhammad doo delsi, yow sa mujj dana ñaaw. Xas bi nga xas Muhammad ba Yàlla wàccee Alxuraan xas la, sa mujj dana ñaaw, te mujj rek am solo. Mu nettali ko jigéenam Atikatu bintu Abdul Muttalib, nettali ko mbokkam te mooy Abbas bun Abdul Muttalib. Ñu ne ko yow de xamatuñ dara ci yow, waaye lii tee nga texe de ñun gisuñ ko. Lii moo tax Makka ñëpp ñëw nañ Badar ba mu des moom. Moom dafa yónnee ku ñu tudde Al-Aas bun Hisham, kooku moo ko wuutu ci xare ba, mu fay ko waaye moom ñëwul. Abu Sufyaan dajeg Abu Jahl ne ko nañu dellu, mu ne ko dinaa dem foofu ñu tëggal ma ay jujjum, ma naan sàngar fecc, ma soog a ñib si Muhammad xam ne du ma moroomam. Ah, mu ne ko moytuwul de, mun na ñële ay borom pas-pas lañ de, ay borom ngëm lañ de. Omar bi ma xam, Ousmane bi ma xam, Aboubacar, Ali, ñu bàyyi seen ndey, bàyyi seen baay, bàyyi seen alal, dem àll, ñooñu boo daje ñoom doo leen doy de. Ah, mu ne ko ñooñu doy ma benn ngëb sax. Ci la yonent bi demee ci jàkka ji, mu dajale saxaaba yëpp, ah, ne maa ngi jëm Badar nag. Subhanallah, subhanallah, lu yërëm lu ñu ngi woor, seen tuñ yëpp mi ngi wow, ñii seen tuñ mi ngi fett bay génnee deret. Am na ñu xaddul ci ñoom ngir amuñ ko, am na ñu ndoguwul démb ngir amuñ ko. Ñii dañoo jël benn tibb, ñaari tibb, xale yi daal di jooy, ñu bàyyi seqi tibb ba delloo ko ci bool bi. Loolu ana kan la jot ci ñun? Ah, ana kan moo xaddul ci yéen? Ana kan moo ndoguwul ci yéen? Ana kan la tuñam fett ngir géej naa naan? Medina amuloon ndox. Da nga toog semaine doo sangu. Ku amul lu mu naan dana am lu mu sangoo? Déedéet. Yonent bi ne leen nag li des mooy xare de, lu ngeen ci wax? Abubakar ne man de xaw ma keneen, bàyyi naa sama ndey, bàyyi sama baay, àddina ak li ci biir soxla ma ci dara, man yow kenn laa am mooy yow. Mu ne ko rafetal nga toogal. Omar jóg na ko ah, man nag awma kenn ku lu yow, doo dee moom ma nettali ko. Déedéet, man sama zahir yow la, sama baatin yow la, man awma kenn ku ma safoo bu du yow. Mu ne ko jaajëf, toogal. Usmaan noonu, Ali noonu. Yonent ne tekk ba ci kanam, am ku jóg ne xanaa ñun ngay xaar, ñun ansaar. Man maay Saadu bun Muaz, dëkk bi yëpp maay seen kilifa, Bani Hazraj maa ci mag, Bani Aws maa ci mag, lépp lu xay la jur tey maa ci mag, man maay Saadu bun Muaz. Muhammad, fi ma teg samay doom fa la la teg, samay doom dee nga des moo ma dàqal, fi ma teg samay soxna laa la teg, samay soxna dee nga des fi moo ma dàqal. Yow yonent yi, boo ñëwonoon géej danañ xuus ànd ak yow, boo jëmoon Birkil Miraat ca réewu Habasha, boo jëmoon Éthiopie it daañu ànd ak yow ci biir géej gi. Ne ñun xamuñu daw, ñun duñu ay tàppet, ñun duñu ñu xeebu, duñu ñu doyadi. Ah, li xawmu Muusa waxoon ñooñ Muusa, izhab anta wa rabbuka fa qaatila, ñun duñ la wax loolu. Bani Israël dañoo noon Muusa nee nga yonante nga, demal nga xeex yàq sa borom. Ñun duñ la wax, dañu ne izhab anta wa rabbuka fa qaatila fa inna ma'akuma muqaatilun, ñun ñu ngi ànd nga dañuy xeex. Yonent bi daal ne ahsanta, daal di kontaan. Ci la duggee ci këram, yaay Aïcha booba ndawe na, mu daw gàttandu ko. Yaay Fatimatu Zahra booba Ruqiyatu dafa feebar, mi ngi ànd ak feebaru ngas, kawaram yëpp daal di tuur. Mooy jabar, mooy soxnaay Seydina Usmaan. Umu Kalsum mi ngi langaamu ci Seydina Muhammad. Gisatuñ seen yaay Xadijatu faatu na, ki ñu gis mooy seen baay tey. Yaay Fatima mi ngi langaamu ci Seydina Muhammad naan ko yaa abata, yow sama baay. Arab bu ne yaa abata rek jeex na tàkk. Yaa abata, yow sama baay, lu xew? Umu Kalsum yaa abata. Naka noonu yaay Aïcha boo mi ngi ndawe, boo amagul 10 at, mi ngi ndawe lool. Ñoom ñëpp ñu langaamu ko di jooy di xaccoo. Mu ne leen maa ngi dem, bu ma ñëwee Ñu ànd dund, xam ne lii la Yàlla dogal. Bu ma desee àll, na ngeen xalaat yonent yi ma jiitu woon. Zakaria dafa dawoon dugg ci garab, ñu si ko, di ko si li ministre yi di siyee ba si bi yegg ci bopp ba mu siicu. Ñu ne ko boo siicoo ñu fomp sa tur ci diiwaanul anbiya wal mursalin. Noonu lañ ko dagge. Mu ne man daggaguñ ma. Yaxya dañ koo rey, Daniyel dañ ko rey dogate ko, te yonent la woon. Ibrahima sànni woon nañ ko ci safara sa. Wa qulna ya naaru kuni bardan wa salaaman. Wallah jaa ngeen jëf. Naka noonu yonent Yàlla Nuux ca gaalam ba, naka noonu yonent Yàlla Huud ca Ahqaaf, Yàlla wàccee niir, wàccee poson seen kaw ñu dee. Xawmu Samuud ca yonent Yàlla Saalix, tremblement de terre, malayka xaacu leen. Xawmu Luut, ja'alna aliya saafilaha, Yàlla wëlbatiku la nekkoon ci kaw nekkal ci suuf. Ne Aïcha lii dalaguma, Fatimatu Zahra lii dalaguma, Ummu Kalsum lii dalaguma. Maa ngi leen di dénk seen jigéen te mooy Ruqiyatu, dafa feebar. Bu leen ko ne dem naa, dana diis ci moom. Waaw, ñu ne ko bàyyi, boo demee te gisu la, feebaram dafay yokk. Mu ne kon naa dem tàggu ko. Ci la yonent bi génn ci mbedd bi sallallahu alayhi wasallam, mi ngi jëm kër Seydina Usmaan. Ba mu fëggee bunt bi, Usmaan daal di génn ne ko yaa xayra xalqillah, mahyam. Arab bu ne mahyam jeex na. Lan moo des ñu jeex ci? Lan nga yore rek ñu jeex ci? Lu la andi sama kër, loo fi soxla moom moo nekk. Mahyam, mahyam. Yonent ne ko maa ngi dem Badar. Ah, mu ne ko koo fi bàyyi? Mu ne ko yow toogal sa weti soxna, dinaa la jaayanteel ca Badar, dinaa jël sama càmmoñ ma teg ko sama ndeyjoor, ma wuutu la ca Badar. Toogal sa wetu soxna nga defal ko. Yaayam dundatul, man la gis, bu ma gisul gisu la, feebar bi day gën a diis, toogal fi. Mu teg loxoom ci dënn doomam, ñaanal ko, xam ne dootu ko gisaat, ndax booba bët bi ñaar yu ñuul ñu ngi gisante, te ku feebar bu demee ba ñaar yu ñuulam ñu ngi gisante dootul jógati. Mu gis tuñ baa ngi wow ba mel ni ku woor, dootul jógati. Mu gis loxo baa ngi bul tooy, mu xam ne dootul jógati. Màndarkay deeye mu gis ko ci moom. Mu fóon lexo ndeyjooram, fóon lexo càmmoñam, ne ko dénk naa la borom bi subhaanahu wa taala, fa maw'iduna aljanna, suñu rendez-vous di aljana. Mu xib li ko daal di xool baay bi muuñ. Mu ne ko looy muuñ? Mu ne comme xam nga ne damay dem rek, maa ngi lay sant. Ne ko baay bul def dara, sa xol bu mu sa yàqu, Yàlla natt woon na la balaa ngay dikk ci àddina bi sa baay faatu na, dangaa jirim fekk juddoogoo, nga dikk balaa ngay muskàllaf sa yaay faatu, nga dem ba samp kër bëgg a bànneexu, sama yaay faatu, sa baay tax faatu ci benn semaine, muy amu huzn. Nga bàyyi sa dëkk fi sa maam nekkoon, fi say baay juddoo, say yaay juddoo fa, nga bàyyi fa seen bàmmeel yu sedd yooyu ñëw ba fii. Man tam ma nar laa tàggu. Ne ko bàyyi bul xalaat loolu, téyel ne maa ngi lay jiitu ca aljana ji nga tudd. Bàyyi sa mbëggeel bi mooy gunge sama biir bàmmeel doy na ma bàyyi. Mbokk yi, lii ci bés bi la xewoon. Lii bés bi ne duñ ko fàttale ko bidaa la. Lii nan lay doonee bidaa ummatu Muhammad? Lii bu ñu nettalee li ci nekk yëpp, kenn ci yéen tey du ñibbi walla ak rongoñ. Fii rek lañ ci mën a yem. Ba muy sukuraat li mu ci teg, buñ ko nettaloon fii, kenn ci yéen du dese rongoñ. Sa doom a ngi dem, yaa ngi dem xare ji, est-ce que da nga dikk wala doo dikk? Te wóor na la sa doom bi dootu leen gisee te bu lu yowmal qiyaamati, te suul nga bi, suul nga yaayam. Ci la yonent bi génne ci naaj bi, mi ngi xëcc ñaqam di sànni, nga foog ne tëmb wurus mooy tuuru, sallallahu alayhi wa sallam. Mu ñëw ci kër gi, yaay Aïcha laxasu ko, nu ñuy def? Dama nar a téeñi fi ma toll, gisaguma dara ci àddina, àddina gisagul dara ci man. Mu defal ko ne ko sa sër boobu dindi ko nga jox ma. Ñaata sër nga woddoo? Mu ne ko am naa njiit laay. Mag ñi ñoo xam loolu, waaye jigéen buy sol pantalon di njeeget njeegetlu, fu muy amee njiit laay? Moo tax doom yépp kasaara nañu tey, doom yépp kasaara nañu tey. Ay naankatu sàngara, ay dorogemaan, ay.
Ay sàcckat, ay workat, wurujkat, yàq nañu askan yi, yàq nañu xeet yi, yàq nañu waaso yi. Yaay buy sol pantalon di njeeget njeegetu. Dem nañ ba kenn mënatu ci dara. Ñi ko waroon a tere seen kër la tàmbali. Fu ñu jëm kon? Jën buy nëb ca bopp ba lay tàmbali. Tey nattu gi lislaam am mooy kër yi doon woote lislaam, musiba ba fa la tàmbali te kenn mënu ci dara. Kon ndeen saxoo di ñaan Yàlla rek. Addu'a silahul mu'minin, ñaan mooy ngànnaay yi waaye gëm Yàlla. Ci la na Aïcha, kon jox ma sa sër bi. Yaay Aïcha ci la ko joxee sër bi. Mu ne ko loo ci namm? Mu ne ko moom laay def drapeau, danaa dellusiwaat ba delluwaat la sër bi. Kilifa dinay def loo ngir sagal njobootam. Boo ko gisee nga fa ne amul ful la jël sa sëru jabar def ko drapeau. Déedéet, këram la doon dalal. Kenn ku nekk yaa gën a xam sa njaboot. Waaw, bu leen di déglu kàddu mbedd yi. Li nekk sa biir kër yaa ko gën a xam, yaa ko mën a arranger. Kële moo gën a xam këram la fa nekk. Li kulli qawmin yeggale leen haadin. Xeet bu nekk ka leen xam mooy seen yonant. Sama kër maa ko mën a régler, sa kër yaa ko mën a régler. Bu yeboon nañ ne dangaa ñàkk fayda, dangaa ñàkk fulla, waaye fexeel sa kër am dal ak tal. Fu dal ak tal nekkul doo aljana du fa nekk. Te aljanay àddina mooy xol bu ne xel gu dal. Sa xol neexul, sa xel dalul, boo amoon, boo nekkoon milliardaire it doo am jàmm. Ci la jëlee sëru yaay Aïcha ne Aliou kaay, Aliou, mu ne ko bind ci laa ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Mu ne ko Aliou yëkkati ko, Aliou yëkkati ko ba ci kaw. Moo tax drapeau du foyekaay. L'islam moo njëkk a yëkkati drapeau. Drapeau bi njëkk ci mbindab Yàlla mooy liwaawul hamd. Liwaawul hamd moo nekk ca kaw asamaan, moo njëkk ci mboolem drapeau. Drapeau du foyekaay. Drapeau fu ñu koy yëkkati na fekk lu am fulla la. Waaye tey ñun suñu drapeau tëggkati tamay ñoo koy sol, def ci caay boo xam ne mi ngi toll ni fam su fi manaakibihaa, def ci ay mbaxana, yore ay xiin di fecc rek. Drapeau bu jógoon rek fekk réew nee na ticc te dootul jàppati. Drapeau ñu yëkkati ko, ñépp xam ne tey am na lu xew. Ci la defee la na ko Aliou yëkkati ko ci kaw, Aliou yëkkati ko. Ci la yonent Yàlla Muhammad génn, mi ngi jëm Badar. Ñaari drapeau jiitu ko, te ñaari yëpp sëru yaay Aïcha la. Am na ñu ne benn bi sëru yaay Fatimatu Zahra la. Lu mënti am téere yi tudd nañ ko. Bu ma ko tuddee mooy bu ëllëgee boo ko gisee bul diingat. Lu yàgg la, lu yàgg la. Comme fekkee woo ñi fekkee na nga nangu seen wuute. Benn drapeau ñu ngi ko jox Mus'ab ibn Umayr, mooy ki sànq bakkanam ngir jote ko Seydina Muhammad keroog bésu Uhud. Mooy ba ñu tawee fetal, ba ñu tawee fett, ki xam ne diir nañ ko te dina jot Seydina Muhammad, te mu tàllaloon dënnam ci kanamu fett bi te dee ca Uhud, kooku mooy Mus'ab ibn Umayr. Kooku la jox benn drapeau. Benn mi mu jox ko Seydina Ali, boobu mi ngi toll ci ay 20 at, comme xale yi rek, comme xale yi. Boobu Seydina Ali xale la. Kon yéen xale yi, kii moo leen représenté woon keroog bésu Badar. Seen idole mooy Seydina Ali. Seen idole du musicien yi de, seen idole du artiste yi, seen référence du mbëru làmb yi, seen référence du footballkat yi, du basketkat yi. Seen référence mooy Seydina Ali. Keroog moo représenté mboolem xale yi toll ci 20 ans, yore drapeau bi jiite magam, te mooy Seydina Muhammad. Ba mu ñëwee ci Badar, yonent Yàlla Muhammad wàcce ay bagaasam, ndox maa ngi ni, kéeféer yaa ngi ne la. Jullit di bari woon nañ lool ba ñuy génn Medina, waaye benn naafeq mi ngi fa, mooy Abdullah bun Ubay bun Salul. 300 naafeq yu góor ak 70 naafeq yu jigéen ñoo nekkoon Medina. Yonent bi sonnoon na. Ñi la war a dimbale buñ la noonoo foo jëm? Ñi la war a dëfal buñ la bañee foo jëm? Ñi la waroon a suturaal buñ la ŋàññee xas la foo jëm? Moo tax nattu yëpp nattu mbokk moo gën a métti. Geño baay buñ la bañee foo jëm? Meenu ndey buñ la bañee foo jëm? Képp koo xam ne ay mbokkam noonu nañ ko, moo la gën a rëy natt. Xam nañ heure bi ngay dugg, xam nañ heure bi ngay génn, li nga am xam nañ ko, fa nga jëm xam nañ ko. Ñii buñ la jógalee fooy rëcce? Naa fekk boobale moo fexe genn wàllu Medina gépp daal di dellu, mooy Abdullah bun Ubay bun Salul.
Dafa doon julli de, waaye naafeq la. Demal ci jàkka yi, ki gën a gudd kurus mooy naafeq ba, ki gën a rëy kaala mooy naafeq ba. Abu Jahl moo gën a rëy kaala Seydina Muhammad, te mi ngi safara. Firawna dañ doon létt sikkimam, te mi ngi safara. Sikkim bu rëy lan la ci diina? Kaala bu rëy lan la ci diina? Inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wala ila amwalikum walakin yanzuru ila qulubikum wa amalikum. Seen col yi Yàlla soxlawu ci dara, seen alal yi soxlawu ci dara. Sa xol bii ngay xalaatee, dindi ci kañaan, dindi ci mbon, dindi ci xiiroo ak ŋaayoo, dindi ci naafeq, dindi ci wuruj, dindi ci njaalo, dindi ci karabaane. Rafetal sa jëf, nga bokk ci ibadullahi, jaamu Yàlla yu baax. Naafeq bi dawloo ñu bari. Naafeq baaxul, sànkar la ci biir pañ, bu ci génnul yëpp daf koy yàq. Yàlla nañ ci Yàlla musal yaa rabbi. Ñu bari lañ tey ji, ñu bari lañ tey ji. Moo tax lislaam tey mu am noflaay yombul. Secret bu ñu tëral ñoo koy génne dem wax ko noonu lislaam. Ba lii amee, Seydina Muhammad wàccee ay bagaasam, mu xool saxaaba yi, konte benn, ñaar, ñett, mu fekk ñu ngi doon 313, mooy jayshun, 313. Mu ree sallallahu alayhi wasallam. Ñu ne ko looy ree? Mu ne ko mooy limu mbooloo mi nga xam ne kera ba Taaluuta di xeex ak Jaaluuta noonu lañ tolloon, te Yàlla may Taaluuta ndam ci kaw Jaaluuta. 313 la ñu woon. Yonent yi te mooy mursaliina yi 313 lañu. Waaw, te baatinu sama tur loolu la. Boo bindee Muhammadun, miimun miimun miimun, miim bi ci digg dafa am sidd, kon ñett miimun la. Miimun muy 90, miimun 90, miimun 90, haa muy 8, daalun muy 35. Boo ko boolee mu jox la 313. Ndax mooy baatinu Muhammad, du lu ndaw de. Ci la ne saxaaba yi kon sama xel dal na. Am ku ñëw ci moom daal di sukk foon loxoom. Mooy kan? Habaab bun Munzir al-Jumahi. Na ko fi nga wàcc asamaan moo la fa wàccee? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko bu la asamaan wàccee fii ñun amatuñ lu ñu wax, waaye bu la asamaan wàcceewul fii, lii bokkul ci fasinu xare de. Da ngay aseer ndox, ngay naan, ngay sangu, say jur di naan, nga leen di wëgg. Waaye boo bàyyee ndox mi sa kanam, say noon ëpp la doole ba jël ndox ma, da ngay xoox ñu rey la. Ci la Muhammad déggee ndigal. Moo tax képp kuy dégg ndigal doo yàqule, képp ku bàyyi ndigal da ngay yàqule. Yàlla nañu Yàlla toppaloo ndigal. Moo tax suñu mbokk njabooti Xaadimu Rasuul, Yàlla may leen li mu leen may, topp ndigal. Fii ak yaa ngi topp ndigal doo yàqule, fii ak yaa ngi topp ndigal doo yées, doo doyadi. Même musiba bu la bëggee dal, Yàlla teggi ko, bu teggeekul Yàlla oyofal ko. Yonent bi noonu la jógee. Kon kilifa yi war nañoo am ku leen di jegeñ di leen waxal. Kilifa yi war nañoo am doomi bàjjen wala doomi nijaay bu leen naan bàyyil defal. Nit ki boo demee ba amatul ko lay naan bàyyil defal, yàqule nga. Alkamalu lillaahi, mot cëru Yàlla rek la. Man de nangu naa ku mu doon ci yéen, bu ma waxalee te muy njub ma topp, bu ma waxalee te muy tere ma bàyyi. Xeebuma kenn ci yéen, xeebuma kenn ci yéen. Lu ñor rek danaa ci ànd ak yéen. Mot cëru Yàlla. Keroog Seydina Muhammad dafa jóg bàyyi ndox mi ci ginnaawam, toog ci kanam, ñu feesal seen guttu yépp. Waaye li ko Yàlla nattoo fi mu dajal gànnuus la, te gànnuus fas mënu cee daw. Kéeféer yi fa ñu wàcc mooy kekk ba, kekk fas dafay daw ci sagoom. Yàlla def saris kamaral mu wàccee taw, ba taw ba wàccee gànnuus ba daal di sakk, ngay daw nu mu la neexee. Kekk ga daal di doon ay tarxiis, ay mbartal, boo yëkkatee sa tànk nga daanu. Saris kamaral dafa di am. Ba li amee, benn saxaaba bu ñu tuddee Saad bun Muaz mu ne nañ def tànt ci kaw. Muhammad nekk foofu ak benn saxaaba. Bu neexee mu wàcc ñaanal ñu, ñu ànd ak moom dellu kër ga di ko bàkk di ko kañ. Bu naqadee ñu teel ko rawale. Kilifa nii lañ koy defal, kilifa nii lañ koy defal. Kilifa buy deeta mu du daw.
Kilifa musiba lu mu rëy jëm ci moom du dellu gannaaw. Moo tax bu la Yàlla dénkee kilifa nga protéger ko. Maa ngi jéggalu, mus na xew fii ci dëkk bi. Dañoo yebal benn yëkk nag jëm ci man. Maa ngi jéggalu. Dama génn di julli ji jumaa rek, nag bi dogaale ma di wàqi suuf si rek. Dama doon dem ba mu butti ma, waaye du ma dellu. Duñ mus a nettali mu ne sëñ bi daw na. Waxuma ne du am, waaye bés ba moom du doon am moom. May jiite ji jumaa, mbooloo topp ma, nag jëm ci man, daf may rey keroog ñu ne dee na, doon na shahid. Waaye ustaas bi moo taxaw daal di ko dàq, te mënoon na cee des. Yal na Yàlla fay la yaa rabbi. Kilifa boo ànd ak moom da nga koy jëlal yenn yi, bul ko seetaan. Boo ko seetaan la jom ak jomb jomblu dana dem ba jeex tàkk, ngeen ñàkk ku leen waroon a jëriñ. Yal na Yàlla fay leen. Gis naa ni ngeen di taxawee, ñu ngi fi fees tepp, kenn nangul sol teeni tey. Waaye wallahu yaasimuka minan naasi, Yàlla xas naa sàmm, xas naa sàmm. Yàlla du mës a tas seen yaakaar. Déedéet, Yàlla du seen yaakaar. Xale yi fi toog, mujj gi dama dem bay xalaat Badar bi ma woote, man li ma teg nit ñi, ay xale yu tuuti. Foo jóge maa ngi jóge Saalum, foo jóge maa ngi jóge Kajoor, foo jóge maa ngi jóge Ñaning, ñépp bàyyi nañ seen soxla yi, te ñu ngi ci jamono examen de baccalauréat yi, BFEM yi, certificat yi. Yéen ñëpp Yàlla na ngeen am d'office yaa rabbi. Aywa, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ci la yéegee ci tànt bi, mu nekk fa ak Aboubacar ak Saad bun Muaz. Ñu tàmbali nag def corps à corps, face à face. Waa Makka daal di génne ñett nit, muy Shaybatu bun Rabia ak Utbatu bun Rabia ak Walid bun Utba. Ñu daal di génn. Madina am ñu génn, ñu ne déedéet, suñuy mbokk lañ soxla, suñuy mbokk lañ soxla. Ah, Muhammad rek mooy Muhammad. Bu neexee Muhammad day bàyyi jàmbur yi jël, bu naqadee moom ak i mbokkam. Lii moo doon logique bu njëkk. Waaye tey boo nekkee président de la République, poste yu baax yépp nga jox say mbokk, say mbokk jabar. Bu naqadee nga soog a jël doomu jàmbur yi daal di teg. Say mbokk nga teg leen ci ministère yi, mbokk jàmbur yi nga yóbbu leen ci front bi, ci àll bi. Lii ban démocratie la? Lii ban diina la? Lii nekkuloon diinay Seydina Muhammad. Keroog ba mu méttee ay mbokkam la woo ne kaay leen, deret bi seen deret la, lu nàcc ci yéen man la, lu nàcc ci man yéen la. Nit ku baax nii lay def. Seydina Ali mu ne ko aci jógal, sama baay ak sa baay ñoo bokk ndey ak baay. Abu Taalib bi la jur ak Abdullah mi ma jur ñoo bokk ndey ak baay. Jëlal jaasi bi nga wàcc. Ali daal di jël jaasi wàcc. Mu gestu ndeyjoor, gestu càmmoñ, ne Hamza, mu ne ko waaw, mu ne kaay, mu ne xam nga lu ñu bokk? Mu ne ko néegu ndey, sama rakk nga wala sama mag nga. Wax ba moo jur sama yaay, Wuhayb bu jur sa yaay. Suñu ñaari maam ñoo bokk ndey ak baay ci néegu ndey. Buñ demee ci geño, yaag sama baay bokk benn baay. Aca wàccal. Mu gestu ndeyjoor, gestu càmmoñ, ne Ubaydatu bun Haris bun Abdul Muttalib, sa papa moo doon taawu sama maam, aca wàccal. Muhammad joxe ne li mu am, ña gën a sës rekk ci moom ñooñ la joxe keroog. Ñu leewaatoo, Seydina Aliou téye jaasi bi di ko foloo. Moom dafa doonoon jàmbaar, bopp bi dafa leeloon, mi ngi tëbal jaasi bi, mi ngi koy jaay penku, mi ngi koy jaay ndeyjoor, mi ngi dox doxin boo xam ne boo gisee da nga xam ne kii combattant la, kii dowul tappet, kii dowul kuy daw, kii jàmbaar la. Ci la ko jaayee ci kanam Seydina Muhammad ba xam ne magam kontaan na, mu daagu jëm ci xay jëm Badar. Fekk sang baa ngi ci kaw, yonte baa ngi melax. Boo ko gisee da ngeen ne jant jant la, wala nga ne weer 15 fan la. Moo tax ba ko bàyyi ñus di woy Cheikh al Islam, mi ngi naan tala al badru yowma badrin bi badrin fi xuzatin xumu nujumu rimali. Yàlla nañu Yàlla fayal jëmm ji. Bàyyi ponkal la, wallahi bàyyi amul morom. Nee na ñett Badar la andi. Tala al badru mu def ci alif ak laam, yowma badrin mu dindi alif ak laam ne bi badrin. Te ñett badar yi duñ benn. Talaa feeñ na al badru, sang bi te mooy Seydina Muhammad. Yowma badrin 17 ci weer koor bi badrin ca àll badar. Kii mooy ponkal. Moo tax xale ku ci am benn certificat buy làkk arab yaani yaani, man damay rus sax. Yaani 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 mooy ban arab.
Du ñu benn. Oustaz, waxuma sa bos bi de. Cheikh Ibrahim, ah xanaa nga wax gaa ñu wàññi yaani yaani bi. Dégg nga li Baye wax? Baye na tala al badru yawma badrin bi badrin. Tala al badru, wallahi, tala al badru yawma badrin bi badrin fi xuzatin humu nujumu rimali. Baye na tala a feeñ na al badru, sang bi te mooy Seydina Muhammad, yawma badrin, di 17 ci weeru koor, bi badrin, ca àll Badar ba, ah fi xuzatin, ci xare goo xam ne boo gisee saxaaba yi, xumu ñoom nujumu rimaali, ni biddiw mel ci asamaan bi, noonu la saxaaba yi mel ci biir salañ bi. Yal na Yàlla fay bàyyi. Waaye way juram ba loolu la waxoon di Xaadimu Rasul, dafa andi ñett amin moom tamit: saral aminu ma al aminu fawqal aminu lil asfiya. Seeta ñett amin du benn. Xaadimu Rasul loolu la. Moo tax suñu mag ñi kenn du moom, suñu mag ñi kenn du ñoom. Moo tax keroog am na kuy naan: waaw sëñ bi, li ma jaaxal, yow doo tudd ña nekk ca bitim réew. Waaw, kuy wàlli sa kër dafa tëgg la ñuy wax ci ñooñu. Man am na ay kandi yëf yi lu ma leen di tuddee, xanaa maslaa rek. Sëñ Tuubaa ne saral amin ma al amin fawqa al amin. Sara rañaan na al aminu, amin bu njëkk ba mooy Muhammad, ma al amin ànd ak Jibril, fawqa al amin ci kaw al buraq. Amin bu njëkk ba Muhammad, aminu ñaareel ba Jibril, aminu ñetteel ba mooy al buraq. Fu ñu jëm? Ca borom bi subhaanahu wa taala. Kii waxu Xaadimu Rasul la: saral amin ma al amin fawqa al amin lil. Yéen a ko wax de. Lii daf may neex suñu kàddu di juyoo. Bés bu ngeen ma gungee ma tëdd sama dëkk ba, ngeen di déglu naan góor gi ba mu tollee fii nii la doon waxee, nii la doon waxee. Daf may wéttali fi ma tëdd, danaa ko yëg, danaa ko yëg. Couche bu tuuti moo nekk diggante ñi dund ak ñi dee. Du couche bu rëy, du couche bu rëy, du couche bu rëy. Noo gën a jeexee ci Yàlla rek, noonu la loolu di gën a amee. Te maa ngi ñaakaar seen ñaan dana jeexital ci man. Yal na ko Yàlla nangu Yàlla. Seydina Aliou ci la reyee Walid bun Utba. Hamza daal di rey Shaybatu bun Rabia. Utbatu bun Rabia ak Ubaydatu bun Haris bun Abdul Mut seen jaasi daal di wuutale, kenn ku nekk gaañ moroomam. Julli di jekkale kale jël seen mbokk delloo, waaye faatu na. Kii mooy ki njëkk a faatu ci bésu Badar. Subhanallah. Muhammad nekk ci kaw teen, yëkkati loxoom: yaa xayu yaa qayyum, xasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal mawla ni'mal nasir, la hawla wala quwwata illa billah, yaa hayyu yaa bekkaala bi daanu. Seydina Abubakar ne ko: kafa, doy na, Yàlla dégg na la. Mu daal di muuñ ne Jibril mi ngi ne la di ñëw alayhi salaam, mi ngi war fas bu ñu tuddee Xayzum. Keroog Jibril mi ngi def kaala goo xam ne kaala gu vert la. Xam naa dinañu laaj ci lu tax tey defuma ko. Yéen ma jëndal moom bu rafet ma sol ko. Dafa am ko siyaare joon Cheikh na Tidiane Chérif, ñu ko tuddee Ali Ndiaye, commerçant bu rëy ci kaw la, Yàlla na Yàlla fay ko. Mu jox moom bu mu ne nanga ko sol bésu Badar, ma sol ko, alhamdulilah. Waaye keroog Jibril kaala gi la def, mu ngi ànd ak Mikaayil, mu def kaala bu jaune, waa yeneen malayka yi def ay kaala yu weex. Ndeysaan, Yàlla ne ko nag malayka yi, benn malayka xajul ci nit, waaye dama ko def lu dara lu bushra ngir bëggal la. Waaye wa man nasru illa min indillah, bu junni malayka wàccoon te Yàlla àndu ca doo gañe de. Wa man nasru illa min indillah al aziz al hakim. Mbir mi Yàlla la, lu Yàlla ànd day sotti. Malayka yi bu ñëwoon tam te Yàlla àndu ca doo gañe de. Waaw, wa man nasru illa min indillah. Waaw, ndimbal du sotti bu lu Yàlla ànd ci. Kon Yàlla na Yàlla ànd ak ñun. Ba loolu amee, ci la tibbee suuf ci loxoom, yaa xay yaa mu ëf ci, mu sànni. Ci la duggee ci bëti kéeféer yi, balaa ñuy toxoñu ñu rey ci ñoom 70, jàpp ci ñoom 70. Yàlla moo nekkoon général bi keroog, mu naan fa idribu fadribu fawqal anaqi wadribu minhum kulla banaan. Dóor leen ci kaw ndodd yi, malayka xamul nu muy ree. Yàlla na dóor leen ci baat yi, dóor leen faccuwaay yi. Seydina Aliou ne dinaa àkk jëm ci nit rek, ma gis mu daanu, ma xam ne malayka ko rey. Keroog kéeféer yi 1000 fas lañ yore, 1000 doomi aadama, mën na 1000 fas, 1000 doomi aadama lañ, 700 gëléem, 100 fas, 1000 nit lañu woon.
1000 nit, 700 gëléem, 100 fas. Kon 200 dong ñoo doon awalante. Julli di keroog 313. Ñett fas lañu amoon ci li gën a wër, juróomi fas ci li gën a siiw. Benn fas ba ki ko waroon mooy Miqdaad bun Amr, beneen bi Marsad al-Ghanawi, beneen bi Seydina Ali. Moom la Yàlla anticipé wala aadiyaat, nee na seetal ñett fas yi dóor 100 fas. Wala aadiyaati dabahan, ñett fas dóor 100 fas. Lu mu teg? Lu mu tegaat? Déedéet. Fal muqiraat subaan, 70 gëléem dóor 700 gëléem. Fal muqiraat subhaan, ñett fas dóor 100 fas, 70 gëléem dóor 700 gëléem. Wala aadiyaati dabahan. Ci la lii xewee, ñu jàpp ci ñoom 70 nit, rey ci ñoom 70 nit. Julli di 14 nit ñoo ci jot a faatu, ñoo ci jot a shahid. Lii bés bi la xewoon, ci waxtu bii ñu toog ci la xew. Keroog Yàlla dafa biis naaj bi ba tisbaar bugg a doon tàkkusaan, ba mu xamee ne yonent bi gàññe na, mu soog a delloo jant bi. Kan moo musa am li ko du Seydina Muhammad? Kon loo wóolu sawaay bul ko jox maqaamay Seydina Muhammad. Loo wóolu sawaay, loo bëgg sawaay, loo naw sawaay, gannaaw Seydina Muhammad la nekk sallallahu alayhi wa sallam. Kon ki moom mbiri kenn rek la, mooy xayru xalqillah. Lii moo doon bésu Badar. Mbokk yi, tey boo jëlee suuf jox nit ñu ne bidaa la, jëlal suuf si nga def ci ndox nga naan. Kere yonte suuf si mu jël, Yàlla dafa kontaan ne ko wa maa ramayta iz ramayta walakinna Allaha rama. Doo yaa sànni waaye man maa sànni. Yaa sànni waaye puissance bi ko yóbbu man la. Bu araamoon mu ne bul ko def, bu araamoon mu ne bul ko def. Lii xew na keroog bésu Badar. Ci la ñu jëlee kéeféer di leen sànni ci biir teen ba. Ñi dee ñépp ci teen ba lañ leen sànni, ba mu des kenn, mooy Umayyatu bun Xalaf. Kooku moo doon dóor Bilaal di ko jaar ci naaj bi. Kooku moo doon jël xeer di ko teg ci dënnam benn ndiggam di fulleeku. Keroog Bilaal moo ko rey bésu Badar. Moom balaa ñu koy gis dafa néewi ba mel ni mbaam bu dee ci àll bi. Ñu bëgg koo yëkkati mu tàmbali di bàyyante, ñu sotti ko suuf. Yal na Yàlla musal ci mujj gu ñaaw. Te kii moo doon dóor Bilaal, kii moo doon xas Bilaal, kii moo doon ŋàññi Bilaal. Bilaal dana dem ba du mun a ne allahu ahadun, mu ne ahad ahad. Abu Jahl bañ ko jamee mi ngi dee, mi ngi daanu deewagul. Abdullah ibn Mas'ud dafa gàttoon, moom ku ñuul la woon, dafa ñuuloon ni ñun. Moo doon dencal Seydina Muhammad soccam, moo ko doon jàppal ay dàllam, moo ko doon lalal ay lalam, moo doon mujj a génn guddi. Moom mag bu génnee keneen dootul dugg bul ay soxnaam. Suba gi bu génnee rek, bu soxna yi génnee moom mooy dugg, lépp lu nit warut a gis moom moo koy def. Kon jaa ngeen jëf Moustapha, yàlla na Yàlla fay leen. Kilifa boo ko jegeñee da nga koy suturaal. Kii bu soxna génnoon rek mooy njëkk a dugg defar néegu Seydina Muhammad. Bu génnee bëccëg keneen dootul dugg budul ay soxnaam. Yàlla na Yàlla fay saxaaba yooyu. Muy dox, moom dafa gàttoon, bu ñëpp toogoon moom mu taxaw, mu soog a yem ak ñoom. Muy dox ba fekk Abu Jahl mi ngi tëdd di sukuraat. Te bu leen fàtte, Abu Jahl daggoon na ay noppam ba saar ba wàccee, te mooy arusul Quran, siiti alquran. Ban saar la? Mooy arrahman, arusul Quran. Ba mu ko wàccee yóbbu ko Makka jàng ko, Abu Jahl dafa la ko de bu duma la rey, bu ma la reyee ñu ne rey naa tungu ne si sama tàgg du rafet, damay dagg say nopp, bu ëllëgee dootoo ko defar. Keroog ba ko yonent bi gisee mi ngi ñëw, mi ngi jooy. Yonent bi ree, mu ne ko da ngay ree ñu def ma nii. Mu ne ko moom sa nopp la dagg, man gis naa yow boppam nga dagg. Lii mooy nubuwa, wax na li dikkagul. Keroog ci la tëbee na ñolog bésu Badar, mu toog ci kaw dënn Abu Lahab. Turam dëgg-dëgg mooy Amr ibn Hisham. Mu ne ko tey ma dagg sa bopp yóbbul ko Seydina Muhammad. Mu ne ko benn kàddu laa am bu ma lay yebee, boo demee nga ne Muhammad tey laa ko gën a bañ ci démb. Subhaana zil mulkal malakut. Allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha illa allah.
Lu ngeen di merati? Bu ngeen meree seen waay, moo tax ma naan bu leen xeex ngir man, bu leen xuloo ngir man. Keroog dégg naa am na ñu dem police ngir man, mu jël sama kase teg ko ci Jakarta am ku ne ko doo ko fi teg, ñu xeex ci bët police la ñu teeri. Bu leen def loolu ci man. Man Abdoulaye kese la. Man dikkuma ngir yàq, dama dikk ngir defar. Man dikkuma ngir xeex, dikkuma ngir teqale doom yeeg seen baay yi, dikkuma ngir tas yi, dikkuma ngir béjoo. Dama dikk ngir majjul islam fii tawhidil kalaam, xam ne l'islam bennoom teddangam ci la nekk. Li ngeen di dégg ñu naan kii li muy andi dafa wuuteeg li mag ñi andi, déedéet. Dama yàgg sauver ay bakkan, danaa ci nettali dara ngeen xam ne kii dafa yàgg sonn ngir ummatu Muhammad. Dama nekk Bagdad di jàng, guerre bi metti lool diggante Iran ak Irak. Fekk man maa jiite woon étudiants yi, fekk man maa jiite woon étudiants yi. Dama doon am renseignement yu fort. Ma jot renseignement ndekk Irak sonn na ba dañoo bëgg a def benn montage, ñu jël missile, jël bombe, dóor benn ba dóor université bi pour ne Iran moo ko def. Bu ko defee àddina bi yëpp jàmbu Iran ànd ak Irak xeex ko. Fekk sonn nañ ci xeex bi, du dégg nañ maanaam dañoo dem ba sonn, ñu bëgg a jël bombe am fu ñu dóor ci université bi pour ñu ne Iran moo dóor, fekk ñoom ñoo dóor ci suuf. Pour réew yooyu ànd ak Iran jàmbu Irak xeex ko pour ñu am ndam. Man ma daal di jot renseignement bi, fekk renseignement généraux yi daal di ma jox renseignement. Dama doon am renseignement ci service de renseignement. Ma yëg na ñu ngi bëgg a dóor université bi, waaye balaa heure boobu fa ñu bëgg a dóor bombe ba, étudiant yëpp ma génne leen, kenn nekku fa keroog. Génn na faculté boobu bañ jeex takk. Ndeke ñoom ci saa si état major bi yëg na ne génn naa étudiant yi rek, ñu jël si ma. Keroog boo ma gisee ci biir oto bi, man maa ëpp mbooloo président bu Amérique. Li ma dar ci ay fetal keroog, loolu rek mun na yàq xelu nit ba nga tël ba dof benn yoon. Man kenn mooy ku ñuul ci biir ñu xonq ñi, ay fetal lañ ma jukk jàkkaarloo, ndax ñoom dañoo gëm ne nit ku ñuul bu demee ba dafa nekk dëmm la, mun na naaw dem. Nga ñun ne ma fetal bi nii rek, ma ne yogg rek, man tamit fetal nii yogg rek moo ciy tegu, yogg. Tey ñi naan bëgg nañ sëñ bi, gëm nañ sëñ bi, buñ ne woon fetal nii ñëpp daal di waaf ci suuf léegi. Doo xam kan moo gën a dàq waaf. Damay kaf ak yéen, waaye yéen du ngeen mës a def noonu. Dama bëgg ngeen récupérer wu, ngeen muuñ tuuti, ngeen dal. Waaye lan moo ma sauvé? Moo tax way jur dara de way jur. Dama mosoon a vacances, ma am jokin. Jokin mooy blouson bu verte, dafa teppeeku woon poos ba, sama yaay moo ko ñawoon ak loxoom. Fi ma nekk ci biir oto bi ñu ngi may yóbbu. Fi ñu may yóbbu mooy prison bi gën a dangereux, mooy Abu Ghraib. Foofu boo fa duggee mooy da ngay dee. Ma gis wëñ baa ngi lang ne ma jeng bu ko jël, ñu foog ne dama bëgg a def dara. Ñoom ñëpp ñu kii, Yàlla moom may sax mënoon nañ ma rek. Mu ne ma lan la? Ma ne ko wëñ bi laay yootu. Mu ne wëñ bi wëñ lan la? Ma ne ko sama poos bi moo xotteekoon ba ma vacances, sama yaay moo ko.
جيلاني داويني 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 يا مشعور بالكلاني داويني جيلاني آويني واشفيني واحميني داويني يا جليس رحماني داويني.
Daawini aawini Asfini daawini ya jalisa rahmani. Daawini aawini waashfini daawini ya mashhuran bilkilaani.
داويني شيخنا جيلاني.
لا إله إلا الله
لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله. اللهم صل على سيدنا وسلم.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Ci ni ci laa muccee ci scandale boobu. Seen chef bi ma jël si woon ci ni la téléphoné ki nga xam ne moo toppoon ci Saddam Hussein, muy Tariq Aziz. Tariq Aziz nekkuloon jullit, chrétien la woon, waaye ku amoon yërmande la. Ñu ne kii dañoo gis ci moom lu ñu jaaxal, mooy nekk na ci biir njàqare, nekk ci biir xat-xat. Li ñu gis daal mu def mooy nee na dafa vacances woon, poosam xottee ko, yaayam ñaw ko, woñ boobu la doon yootu ngir yëy ko, sàqar mi ko won ko. Nee na kii li ñuy wax ci moom ak li am ci moom bàyyi du benn. Ci saa si la ñu defee seen protocole ba bàyyi ma, tey maa ngi koy nettali. Waaye jur du moroom. Képp ku la raw ci barke ndey barke baay dana la raw daa iman abadan. Képp ku fooyee way juram du am jàmm, képp ku fooyee yaayam du am jàmm. Ñett barke am na, ku ko am bu ko neexee na tëdd di nelaw, day baax la rek. Loo sumb mu sotti, loo jéem mu antu, loo dogu Yàlla def ko, kooku barke baayam la àndal, foog dafay raw ay moroomam. Koo gis fuñ ne dana gàccew, Yàlla yëkkati ko. Fuñ ne dina ndóol, Yàlla gën koo wéttali. Fuñ ne dina dellu gannaaw, mu gën a avancé. Barke ndeyam la àndal, liggéeyal na ndeyam ba mu gërëm ko. Koo xam ne dara du sotti bu dul mu teew, barke sëriñam la àndal. Lu tee ngeen rob néew bi, diw la ñuy xaar. Lu tee ngeen takk sëy bi, diw la ñuy xaar. Lu tee ngeen tudd doom bi, diw la ñuy xaar. Tànk ñëwul, tànk ndawam di ko, loolu du sotti. Kooku it barke sëriñam la àndal. Boo amee ñett barke yi, looy wutati? Yàlla ne Yàlla may ñett barke yi. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ci nii la Yàlla maye yonent bi ngañaay. Kon li ma bëgg ci yéen mooy na ngeen am xolu yërmande. Xaj yi ci mbedd yi ci mbind gi lañ bokk. Bu ko Yàlla bëgguloon du fi nekk. Daf ko tere ngir nattoo ko julli, waaye bañu ko. Bu ko bañoon mu nekk fi, kon Yàlla dafa tële. Nga bañ dara mu nekk fi, danga ko tële. Kon Yàlla bañul xaj sax, daf koy nattoo ummatu Muhammad. Kon xaj sax na ngeen ko ormaal, melentaan bi sax na ngeen ko ormaal. Cheikh Abdul Qadir Jilani gis na ku jël ay jur di ko lakk ci safara, mu ne xanaa déggoo yonent bi ni wax, kenn warut a lakk ci safara bu dul borom safara. Li ngay lekk lakk ko, loo dul lekk bul ko lakk. Kon yërmande Yàlla mooy suñu jaaruwaay. L'islam di lu rahma wa salaam. Bu kenn jël fetal ci yéen, bu kenn jël bomb ci yéen, bu leen xiiroo, bu leen ŋaayoo, bu leen dogoo, bu leen bañante, na ngeen bëggante. Kunu ibadallah ixwaana. Kii tijaan la, bu leen ko xam. Kii murid la, bu leen ko xam. Kii xaadir la, kii laayeen la, kii naq sa bandi la, déedéet. Man li sëñ Tuubaa wax rek laa gëm. Sëñ Tuubaa li mu wax mooy radiya anni siftuhul jilaani alayhi ridwaanu lazi alaani. Nee na man xaadimu rasul liggéeyal naa Cheikh Abdul Qadir Jilaani ba mu gërëm ma. Ngërmaani gox ne ci laa rawee samay maas, kenn dootuma jotati. Radiya anni siftuhul jilaani alayhi ridwaanu lazi alaani. Ñu ne ko déedéet xaadimu rasul, mu ne radiya anni sibtu abul hasan alayhi ridwaanun yu xalidul hasan. Nee na imam Saazali te mooy alxasan di sëtu Seydina Muhammad, nee na gërëm na ma.
Ngërmande boobu sama jàmm ci la béelee, dootuma jeexal jàmm. Moo tax ku yóbbu Touba Yàlla yóbbu Touba, ku yóbbu Touba Yàlla yóbbu Touba, kenn mënu ci dara. Bu ñëpp ne woon duñu màggali sa xob yi màggali. Waaw. Wallahu yansurni ah yan ah wa dahru ñu ngi noonu lépp may topp fil bari wal bahri bila dara. Jéeri ji ak géej bi yépp may topp man Xaadimu Rasul. Damay netti la waxam, waxu ma ne man la de, ndax di nga dafa yomb. Dama ne man Xaadimu Rasul damay nettali kàddoom. Sëñ Tuubaa yemu ci mu ne radiya anni sibtuhu tijaani alayhi ridwaanu mubidul jaani. Mu ne Cheikh Ahmad Tidiane Chérif gërëm na ma. Radiya anni xulafaul arba, mu ne saxaaba yi gërëm na ma, Aboubacar, Omar, Ousmane, Ali. Xustu ridal muqarrabin, malayka yi sës rëkk ci Yàlla gërëm nañu moon Xaadimu Rasul. Mu ne man lam yakun anni yarda fal karim radiya anni ridan lan yarim. Mu ne ku ma gërëmul sa yoon, Yàlla gërëm na ma ngërmaande wax na dootuma ñàkk a gërëmati. Man fii laa ko téye. Bu ñëpp xalaboon te ma ànd ak góor Yàlla yi baax na. Maa ngi topp Maodo Malick Sy, topp Xaadimu Rasul, maam Sëñ Touba, maam Alaaji Abdoulaye Niass, Maulana Cheikh al Islam Alaaji Ahmad Dembu Sokone, Alaaji Omar Ndaw Daaru Salaam, Cheikh Omar Fouti Taal. Xaluma jara ku topp ñi ban tiituwaay ngay am, looy dawati bay daanu. Kon bu leen ànd ak ñuy diingat góor Yàlla yi. Man aadali waliyan faqad azantu bil harb. Képp ku noone waliyu Yàlla, Yàlla mi ngi takk xare jëm ci yow. Xare Yàlla xaj na ci nit. Dëkk boo dem ñi fa bañ Yàlla danga koy xàmme te waxuñ la ko. Dëkk boo dem, buy Kaolack, buy Dakar, buy Njaaréem, buy Saint-Louis, buy Bagdad, buy Makka, buy Faas, buy Sañ Bambara, buy Sibassor, buy Gandiaye, buy Fatick, dëkk boo dem ña fa bañ Yàlla da ngay xàmme seen kër yi. Ñooy gën a furi, ñooy gën a ràpp, ñooy gën a yàqule, ñooy gën a dellu gannaaw. Musiba yëpp seen kaw lay wàcc. Kon weeru dabaatal mi ngi ne nañ gaar dabaatal. Weeru dabaatal mi ngi ne nañ teel a dabaatal. Yàlla na Yàlla dimbale. Yonent bi ci la gàññee Badar, mi ngay ñibbi, mu daal di tànn ku ñu tuddee Abdullahi bun Rawaha, mu yebal ko Aliya. Moom la sëñ Fallou tuddee dëkkam ba Aliya, ne ko dem bëggal waa Aliya ne gàññe na, mi ngi ñëw. Mu jël Sayd bun Haris la yebal ko Saafila ca banlieue ba, ne ko na dem bëggal ne gàññe na. Mu jël Bisru bun Bara, kooku turam mooy mbégte, mu ne ko demal ci jàkka ja nga yuuxu ne maa ngi ñëw. Yonent Yàlla Muhammad mi ngi ñu ngi koy dar. Balaa muy dugg ci dëkk bi mi ngi dajeek mbooloo muy fëgg seen loxo, ndeke doomam ca bàmmeelam lañ jóge. Innamal usri yusran. Bànneex ak naqar nii la, bànneex ak naqar nii la. Mi ngi gañe di ñëw, ndeke suuli nañ doomam bay fëgg seen loxo ci bàmmeelam di ñibbisi. Seydina Usmaan ñoo laxasu ko jooy. Mu ne ko lan la? Mu ne ko Ruqiyatu faatu na ba denc nañ ko, gisoo sama loxo yi. Mu ne ko ah, bu dul tëdd ku dee ñu ne dangaa xaru, kon danaa la ñu suulaale ma, ndax bëgguma mu wéet foofu la. Yonent Yàlla Muhammad ne ko jàngal ko suratu Yaasin, araf bu nekk dafay doon leer bu koy wéete ba yowmal qiyaamati. Lii moom mooy jàngaloo Yaasin. Ñu ne amul cosaan, lii moo cosaanam. Fii lañ ko njëkk a def Badar. Ñaari Yaasin moo am. Jàngal Yaasin ku faatu ngir bàmmeelam yaatu naat. Beneen Yaasin bi mooy kuy sukkaraat nga xam ne dafay dee, nga jàngal ko ngir mu yeewee ko. Ñaari Yaasin la. Benn bi wax naa ko keroog, mooy jabraankat bi. Jabraan baaxul de. Mooy tariyaaxkat bi. Tariyaax baaxul de. Demal léegi ma dagg reenam mu dee. Ngay tàqale diggante jëkkër ak jabar, tàqale diggante doom ak baay, tàqale diggante doom ak yaay, tàqale diggante jarbaat ak nijaay, tàqale diggante sët ak maam, tàqale diggante yumpaañ ak doom. Lii mooy mbiru jabaraan. Dagg naa reenam, bés jot ñu dagg sa reen. Teqale naa ko ak jabaram, bés jot nga dee sa jabar keneen jël ko, ñu romb sa weti bàmmeel di la mbellee. Jigéen bu ñëw dama bëgg a jubóog sama jëkkër, nga jox ko loo xam ne dafay yoomloo jëkkër ngir nga jël ko.
Nga jox ko loo xam ne dafay jox jëkkëram cancer ngir mu dee, nga jël soxnaam, jël ko jox ko loo xam ne daf koy jox diabète wala daf koy jox hépatite. Ki doon def loolu te moo doon ki doon sédd yonent Yàlla Muhammad lekk, waaye keroog jëriñu ko de. Dafa mujj woo ay doomam ne kaa leen rendi ma bu fekkee man maa leen jur. Booba sukuraat na ba xamul nu muy def, mu ne doom yi jël leen paaka rendi ma ngir ma noppalu. Yonent ne jàngal leen ko Yaasin dana yeewee ko. Ci lañ ko jàngalee Yaasin moo yeewee ko. Waxuma nag keroog maa ngi tooñ Cheikh Ibrahim, ma ne ko bul bàyyi mu tàmbalee xippi xippal samay bët, nañ ko jàng, nañ jàngal faa bi Yaasin. Bàyyil ba mën a yàcc na yasar nga soog a jàng Yaasin ma teel a dem. Waaye nag commencé yëkkati tànk nga ne paa bi nañ ko jàngal Yaasin. Paa bi bëgg naa lekk laax laa la tuuti, waaye ñu sant ndaw ak ba ñëpp kontaan nañu li ma tudd laax laa la. Waaw, man duma ko lekk nag moom. Yal na Yàlla fay leen. Ñaari Yaasin moo am, moo tax reen ak sunguf bu dee danga ciy def lu baax dara nekku ci, waaye def ci lu baax moo yombul tey. Ñu ngi gàddu seen mbuus yi rek, waaye dinañu teg mbuus yi tëdd seen kaw lal na ñareet, ñoo la neen doggal ci ñu faatu. Moo tax maa ngi leen di jeebaane, nañ dellu ci Yàlla. Ku ci Yàlla mooy xam-xam yu metti bàyyi ko, xam-xam yu baax yi ngi ci am, jokk mbokk, defar sëy yi, dimbale doomi adama, waaye def ko ngir doomam dof, doomam bu mu adma ci baccalauréat bi, doomam na sirmone, na ko jëkkëram fase, seen kër na soxna si dem, na soxna si fay, na bàyyi jëkkëram daw topp ma, lu ma ko wax mu jox ma ko. Déedéet, loolu baaxul. Bu dee faj la dara nekku ci. Sunguf reen mi ngi mel ni niwaaki ni, mi ngi mel ni asforo, mi ngi mel ni beneen bi nu mu tudd bi ngeen di naan bu ngeen sibiro buy fuur farastamol, yéen a ko wax. Am na beneen de biy seddal bopp nu mu tudd, ah efenalgan. Ah, reen yi noonu la mel, aayul bu fekkee da ngay def lu baax, waaye na di dagg ay reen di rey rek, ah bés jot yi Yàlla dagg sa reen rek. Yal na Yàlla dimbale ñu. Ndeysaan ci lañ ko jàngalee Yaasin, bàmmeelam daal di leer. Moo de boo demee siyaare nit ku faatu, boo jànge ba kun nga taxaw nga tudd borom, ñaanal ko Yàlla, nga yeggale saar bi. Day doon araf bu nekk miim mi ngi di am 300 miim ak 60 miim mooy xaxaaru. Miim bu nekk day doon ampoule di ko niital. 306 mooy xaxaaru. 300 miim la am ak 6 miim moo tolloo xaxaaru. Xaxaaru 300 la ak 6. Dégg nañ ko. Aywa, ci la yonante Yàlla Muhammad ñëwee sallallahu alayhi wasallam, moo jëlaat Ummu Kalsum daal di ko mayaat Seydina Omar, Seydina Ousmane. Moo tax ñu dee ko Zun Nurayni, borom ñaari leer yi. Moo tax Sëñ Tuubaa ne na moom kenn dana ramm 70,000 nit ñoo xam ne safara moo doon seen kër. Wa bihi qaala Usmaanu yashfa'u fii sab'ina alfan kullun xaquhu naaru. Yal na Yàlla fay Xaadimu Rasul, suñu jàmbaaru fàkk tëdd bi, yal nañ ko Yàlla fay leera bi. Ci noonu yonent bi ci la ñëwee ànd ak ndamam bu rëy boobale. Saxaaba yëpp toog ñu koy ndokkeel, yaay Aysa daw ñëw, mu ne ko sa sër baa ngi ni delsi na. Ci la daanoo ci kawam. Ndeysaan ci fan yooyu la soog a duggee néegu yaay Aysa. Dafa ndawe woon ci ay at, dafa ndawe woon ci ay at. Seydina Usmaan di jooy jooy yu metti, mu ne ko sa doom bi baax na. Mu ne ko lu tax? Yonent dafa doon poser question lu tax? Mu ne tekk. Mu ne ko lu tax? Mu ne ko jigéen ñaar la. Na ngeen ci bàyyi xel sama jigéen yi ci ginnaaw. Jigéen ñaar la, booy jaamoo Yàlla ak bu lay jaamoo Yàlla. Jabar ñaar la. Ñu ngi may dégg ci gannaaw. Sama jigéen yi, jabar ñaar la. Jabar baaxul, soxna moo baax. Jabar dafay tiital jëkkëram, jabar dafay ŋóobi jëkkëram, daf koy purciti, daf koy ciifu, daf koy xëbal, daf koy réngi-réngiloo, daf koy toroxal, daf koy gàcceel. Jabar noonu lay def. Da ngay wàcc nga bëgg a julli gee rek, fi nga ne Allah ko mu ne looy, xaw ma da ngay julli, xaw ma julli woo, ceeb bi jeex na de. Fi nga taxaw nga ne salaamaaleykum, doo wax asalaamaaleykum, da nga ne salaamaaleykum, taxaw sëlmal. Foofu julli fan la mote? Kooku jabar la. Waaye bu dee soxna la, dafay yulli saako bi mu ñëw teg ko fi ngay jaare, mu bàyyi ba nga sangu ba julli ba reer, booy tëdd nga gis saako bi ne ah ceeb bi dafa jeex, mu ne njëlu 3 fan des na ci, da nga kon de ma dem wuti tuuti.
Kii mooy soxna. Yàlla nañ Yàlla may soxna, Yàlla nañ Yàlla may soxna yaa rabbi. Soxna it ñaar la: booy jaamoo Yàlla ak bu lay jaamoo Yàlla. Bu lay jaamoo Yàlla mooy soxna, soxna loo bëgg mu def, loo tere mu bàyyi, day tuub, day mokk pooj, fa gën a neex la lay jox nga lekk, fa gën a sedd la lay jox, fa gën a nooy ci lal gi fa la lay tëral, di la raay, di la wax lu neex. Kooku lu mu jur eskay lay doon, lu mu jur eskay lay doon, lu mu jur eskay lay doon. Mooy jigéen bu lay jaamoo Yàlla. Yàlla nañ Yàlla may soxna yooyu. Ak soxna booy jaamoo Yàlla mooy du la defal dara lu la neex, dafa lay gàcceel, foo ko tere fa lay dem. Mi nga ànd ak ay góor, mi nga ànd ak mandikat yi, mi nga ànd ak fenkat yi, mi nga ànd ak sulaar yi. Boo dajalee sa njël mu sàcc, anamu mi ngi nele di la déshonoré, waaye nga muñ ko, xam ne sa maqaama la jëm ci Yàlla. Boo ko bàyyi rek bàyyi nga sa maqaama. Mu lay sonnal di la fitnaal, nga denc ko ngir Yàlla, nga mun a am maiyatullah. Inna Allaha maa, mooy maiyat nitu Yàlla yëpp, maa boobu la ñuy wut. Képp ku muñul doo yegg foofu. Moo tax kër goo dem ci kër góor Yàlla am nañ jigéen bu leen di fitnaal, waaye ñu denc ko, nga ne waaw kii lan la bëgg ci jigéen bi? Mun na am fukki jigéen bu ko lislaam daganale, waaye mu topp ci kenn ki, foofu mooy yéegu waayam. Bu ko bàyyi rek lu yéeg. Dégg nañ ko. Moo tax alquran fu mu ne imraa jabar la, fu mu ne zawju mooy soxna. Imraa daraballahu lazina kafaru imraata nuuhin wa imraata luutin, ñooñu ay jabar lañu, dañoo weddi woon waahila ak waa'ila. Waaye fu mu ne soxna rek mooy zawju. Uskun anta wa zawjukal janna. Wax na ko ci Yaqub, kii wax na ko ci Zakariya, wa imraati, boobu amagul doom, waaye ba mu amoo doom jabar la wax, soxna la wax. Kon bu doom dikkagul sëy des na, kon imraa la. Waaye ba mu amee doom rek zawju la. Wa aslahna lahu zawja. Ok, kon zawju mooy soxna, imraa mooy jabar. Yàlla na Yàlla musal ci jabar. Maa ngi leen di ñaanal Yàlla may leen soxna yu baax a baax. Danaa nettali ñett nettali fii, guddeegul, ñu ngi ci njëlbeenu Muxtaar. Ca Poroxaan, ca Poroxaan, Poroxaan tuddul Poroxaan, mi ngi tudd Furqaan. Maam Jaara bu maa ngi jéggalu ni ma ko buddee, damay fii dafa bëri ay xeet, am na Hawsa, am na Bambara, am na Joola, am na Njaago, am na ay Kaado. Moo tax ñëpp dégguñu wolof bi 100%. Du ñàkk teggin ci man, moo tax mooy buddi. Borom këram, maa ngi jéggalu ci olof bi, di maam Momar Anta Sali Mbakke, def ko ne soxna Mariama, tegal ma ndox, dama bëgg a laal ndox. Néegu kaw gi sëriñ si dañuy am néeg bu am ñaari bunt, bunt ci ëtt bi, bunt ci wanag bi. Maam Jaara jël faxa, faxa mooy loolu mel ni ndaal bu ñu xaaj ci digg bi, def ci ndox, sukk ci waa wanag bi. Ñu ne nelaw moo jël maam Momar Anta. Du nelaw de, nitu Yàlla yi ñoom ñooy def semblant ngir jëriñ la. Ku ñu bëgg a xuus tooyloo foog ñu xuus loola. Ndeke dafa bëgg a jëriñ soxna si. Soxna saa ngi toog ci wetu faxa bi, nawet la, mu xiin ci kawam, ngelaw ci kawam, taw ci kawam, ba njël maam Momar Anta Sali daal di ubbi bunt bi, gis ko mu toog. Mu ne lii njuuma la wala lan la? Mu ne man Mariama la. Mu ne ko lu la fi toog? Mu ne sa ndigal laay xaar. Danga ne woon naa la tegal ndox, danga bëgg a laal ndox. Mu ne ko sa ndigal boobu Yàlla na doon sa deminu njaboot. Moo tax murid yëpp ndigal rek. Ah, mu ne ko lëndëmu guddi gi Yàlla na doon sa doole njaboot. Ñaata milliards moo nekk Touba? Mu ne ko taw bi la laal seen wërsëg Yàlla na mel noonu la. Dëkk bi gën a gaaw ci màgg ci Sénégal bu Dakar passé Touba la. Te lii màggal dëkk yi amu fa, mooy port amu fa, aéroport amu fa. Kon kan moo ko liggéey? Maam Jaara Buso. Mu ne ko yow doo Mariama tey, yaa ngi tudd Jaaratullaay ki dëkkaal ak Yàlla. Kon jigéen moo defoon lii. Ah, aywa, ca gaaya, gaaya ca Waalo, maam Ousmane mu jóge Fuuta di bëgg a jàng benn téere bu ñu dee Ihmiraar. Kenn moo koy jàngale, mooy Alaaji Malik. Ñii ne Sow, ñii ne Ba, moo ko doon jàngale. Booba téere mool amul, mu dem di ko bind. Bu fekkee jigéen ñi ca teen ba, mu root rootal leen. Maam Faatumata Wàdd Welle gis ko, dem wax ko càmmiñam.
Ne comme aw ma borom kër, am na ku am yërmande ci dëkk fi, dama bëgg nga labatal ma ko. Ni Xadijatu wutee woon Seydina Muhammad, noonu la wutee. Dagan na jigéen bu baax daal di wut borom kër. Ci la ko Yàlla maye borom kër googale. Mu amoon fas boo xam ne fas ba du naan ndox, ndoxu ndaal, du naan ndox mu fanaan. Maam Ousmane tukki ñëw ne ko soxna Faatumata Wade Wele ne fas bi day sonn na. Mu ne ko dinaa ko wëgg, dinaa ko nandal. Mu ne ko ci guddi gi. Mu ne ko lu dul Yàlla kese la, sa ndigal lay dox. Mu dem ca teen ba sang fas bi nandal ko ba muy génneeg baag bu mujj ba njàppaan téye ko. Xam ngeen njàppaan yéen waa kaw gi, kaw kaw laa ni yéen, man xam naa ko. Mu wàcc di ci xaaji guddi, mu wàcc di génnee baag ba. Ba muy génn rek ndeke maam Ousmane toog na gisu ko, xelam dal, mu ñëw fi soxna si di génne ci pind bi, mu dégg benn baat ne li nga doon jaay maam Ousmane jar na, soxna si jël na ko. Kii mooy waajur Alhaji Malick Si. Foo tur ñu ci réew mi nga dégg naasil xaq bil xaq. Kan moo ko jëf? Maam Faatumata Wade Wele. Bu ñu toppee yooyu duñ fi jóge ba ci Cheikh al Islam ca waajuram maam Astu Jànqa, ba ca soxna Awali waajuri Sirajuddin Mohammed Saïd Ba, ba ci Adama Aïcha waajuri Cheikh Omar Fouti Tall, ba ci Safara Diallo yaayu Cerno Abdul Karim Diallo bi joxoon wirdu Tijaaniya Cheikh Omar Fouti, doomam di Cerno Modi Ibrahim jox wirdu Tijaan maam Alaaji Abdoulaye Niass mu tasaare ko ci Sénégal. Ñii ñëpp ay yaay yu baax lañu amoon. Yàlla nañ Yàlla may ay yaay yu baax yaa rabbi. Yaay buy diiju suñuy baay, Yàlla nañ ci Yàlla musal yaa rabbi. Ba yonent Yàlla Muhammad dajalee saxaaba yi, mu ne leen ji ina minal jihaadil asxar ilal jihaadil akbar. Tey jóge nañ ci jihaad bi gën a ndaw jëm ci jihaad bi gën a mag. Ah, ñett fas wala juróomi fas dajeek 100 fas, 70 gëléem dajeek 700 gëléem, 300 nit ak 13 dajeek 1000 nit. Nga ne jihaad bu ndaw, ban jihaad bu mag la? Fu ñu jëm kon gaawee ñu mun a jihaadu nafs, mooy jihaad ak sa bakkan, moo gën a métti. Bakkan yi juróom-ñaar, nafsu lawam, nafsul, yéen a ko wax de ca surata Yuusufa, an nafsul lamaaratu bi suu. Ak ban nafsul lawaama ci ban saar? Suratul qiyaama. Ak nafsul mulhima fa alhama fujura wa taqwaha, suratu wa shams. Ak nafsul mutmainna raadiya mardiya, nga soog a yegg ci nafsul kaamila. Ñan ñooy am loolu jikko yu baax yi? Laa diina liman laa xuluqa lahu wala xuluqa liman laa diina lahu. Baax na waaye du jullit, baaxul. Jullit la waaye baaxul, du jullit. Jullit mooy ku baax. Jikko bu baax mooy jullit, jullit mooy boroom jikko bu baax. Yaa ngi war say jabar dem di njaalo ci àll bi, sa koor Yàlla nangu ko. Yaa ngi war sa jëkkër dem di njaalo ak ay góor, sa koor Yàlla nangu ko. Yaa ngi naqar sa jëkkër, sa koor Yàlla nangu ko. Yaa ngi naqar sa jabar, sa koor Yàlla nangu ko. Ñu dénk la kees nga ne ko tunga, Yàlla nanguwul sa koor. Nañu màbb baar yi, baar yi ci xol bi nañ ko màbb. Buñ ko màbbee benn baar du nekk ci biti. Sàngara bi yëpp jullit yee koy naan. Juróom yi njëkk naan ci naan sàngara ren, Mali mooy troisième, Sénégal mooy quatrième. Afrique de l'Ouest 16 réew la. Mauritanie, Mali, Burkina Faso, Niger, Cap-Vert, Guinée-Bissau, Sénégal, Gambie, Guinée-Conakry, Libéria, Sierra Leone, Côte d'Ivoire, Ghana, Togo, Bénin, Nigéria. 16 réew mooy Afrique de l'Ouest. Sénégal moo jël quatrième ci naan sàngara, Mali moo jël troisième. Waaw, ñu ngi ci luumay di sum-sum rek. Ah, waaye waxuma sum-sum bu séeréer yi de, sum-sum bu séeréer mooy lem. Ah, waxuma boobu de. Te ñi koy naan mooy Abdullahi, ñi koy naan mooy Muhammad, ñi koy naan mooy Fatima. Njaalokat yi am kay tey di njaalo yëpp, Joséphine nekku ca, Françoise nekku ca, Élisabeth nekku ca, Fatima, Zeynab, Umm Kalsum, ñii rek ñooy njaalo tey, ñooy rek kay di. Koo ci téye kan moo ko signé? Commissaire bi kan la? Jullit la. Docteur bi ko visite jullit la.
Kii njaalokat la, jullit la, fan la jóge ci kër gi? Sa doom wàcc ci kër gi, gaare oto, wàccee lal ak coiffeuse, fu mu ko jëlee? Ci boppam. Bi biftek bi, biftek bi neex na de. Biftek bi ci boppam la la ko joxe. Ci der sa deram ngay lekk noonu, xaalisi njaaloo ngay naan noonu. Moo tax fekk ñu defaraat jikko yi. Jikko yi defar ko dafa jafeñ. Cheikh Abdul Qadir Jilani qaddasallahu sirrahu, dañ ko andi benn xale bu toll ci 6 at pour mu yar ko. Ah, mun a yaram paase na, yóbbu leen ko daara ja mu jàngi, mu am xam-xam, waaye yar jeex na. Ñu ànd ko am 5 at, mun a yóbbu leen ca daara ja, bu motee dal ñu dalal ko, yaram paase na. Ñu andil ko 3 at noonu, ñu andil ko 2 at noonu, andil ko 1 at noonu, ñu andil ko ku juddu am weer, mu ne yaram paase na. Am ku juddu ñu sang ko andil ko, mu ne yaram paase na. Ñu bàyyi kenn judd rek, balaa ñu koy sang ñu laxas ko andi ko, ne kii de bu dul yaayam ak ki ko rewle kenn gisu ko, maa ko rewle, am yar ko, mu ne yaram paase na. Fan la yaram paase? Mu ne yonent nee na taxayyaru li nutafikum, na seen maniw na ngeen ko tànnal yaay yu baax. Mu ne démb démb ci la nit di baax. Yaay bu baax, jiw bu baax, ngirte bu baax, jiw bu bon, ngirte gu bon. Jëla ah tànn la. Baay bu baax na wut yaay bu baax, yaay bu baax na wutal ay doomam baay yu baax. Waaye pickpocket yi, xale yi ay check down, ay jimbax out, baara ñi ni rek la ñuy jur. Li lay xamal loolu, seetal fan yi bu footballkat yi di wàcc, ministre yi ñoo leen di teeru ji aéroport, dëkk bi doo am foo jaar. Jamono yële dama tukki dem bitim réew, ba may wàcc aéroport, benn joué kati film Inde moo doon ñëw, Vay Dewi, jigéen la, waaye sama oto dañ ko wàccee tëli bi, gendarme yi dañoo wàcce ñëpp pour jigéen boobu na jàll. Keroog benn góor drapeau Sénégal moo yëkkati ko ca kaw, tari ci alquran bañ Sénégal jël premier. Alquran Xaadimu Rasul, alquran Baye Niass, alquran Limaamu Laay Yoof, alquran Cheikh Ahmad Fouti, alquran, alquran, alquran. Kooku yëkkati raaye Sénégal, kenn teeru ko. Football kat yi ñu jox, ñu leen jox ay 700 millions. Kii président moo ko waroon a teeru ji ak premier ministre. Alquran sëy ba ca lañ ko takkee, ba mu ëmbee téere ba sàmm ëmb ba alquran la, ba muy wasin saafara ba alquran la, ba mu wasinee toqantal ba alquran la, bañ koy ngénte alquran lañ ko tuddee, kaddee ca lañ koy sangee, ca lañ koy sàngee, ca lañ koy jullee, ca lañ koy yoobee, ca lañ koy defalee fidaaw, at bu nekk ca lañ koy ñaanale. 140 réew ak yu teg, kooku yëkkati drapeau bu Sénégal, kooku ay màggat yoo xam ne ku ciy dox bëgg a daanu ñoo ko teeru ji. Ana diina réew mi? Ah, man wax contre ma sport, déedéet. Sportif xam naa leen, du basket, du handball, du volleyball, du javelot, du disque, du lancer poids. Amul benn discipline ci sport, du karaté, du catch, du boxe, du kung fu, du taekwondo, la ilaha illallah. Amul benn discipline ci sport bu ma toppul. L'islam terew ko, yonent bi dafa doon rawante ak yaay Aïcha ak yaay Hafsa. Ki leen doon arbitre mooy Ummu Salama, kooku mag la woon. Bu dul yàq l'islam, l'islam terew ko, waaye jël 700 millions jox ko ay xale ba ñu amee indépendance ba léegi. Ban coupe la Sénégal andi? Ah, du coupe d'Afrique des clubs champions, du coupe d'Afrique des vainqueurs de coupe, de coupe d'Afrique des nations, du coupe du monde, du coupe francophonie, du coupe olympique. Waaye mun nañ ko jël de. Sénégal mun na jël coupe du monde même bii ñëw. Waaye foog ñu bànneexal miskin yi, foog daara yi regg, foog miskin yi seen jooyu xaaji guddi yi ñu bàyyi ko, foog ñu defar tëli yi, foog ñu dimbale Lafañ yi jox leen ay puus-puus. Foog ñu sakk trigol yi ba benn gumba dootu ci daanu. Foog hôpital yi am appareil ñuy faccu te duñu fay. Léegi ku damm fii dañ lay yóbbu Touba te appareil bi du passé 25 millions. Nit ki damm ñu dugal oto di ko yóbbu ba Touba. Touba ay nit a fa nekk, ay jàmbaar lañ, ay góor Yàlla lañ. Dañoo foowul seen diina, foowuñ seen bopp. 100 millions bi ñu def ci sport, nañ ko def ay appareil hôpital bu Kaolack wala bu Fatick. Lépp ñëpp wér léegi. Léegi ku feebar ñu yóbbu la Maroc. Marocain yëpp fi lañ jàngee médecine. Waaye boo munee béy, amoo illeer, amoo machine, amoo soox-soox, sawe ngay béyee. Wax leen waaye. Waaw. Boo doonee docteur amoo appareil, loo xam ne ay pellicule la manqué, ay film la manqué. Jël ko ñu bàyyi dóor penalty, penalty bi jël ci àll bi. Xam ngeen ko, duma ko tudd. Ah, man xamoon naa ne keroog du ko marqué. Waaw, man wax naa ko ci biir néeg bi, man ne du ko marqué mu. Ndax waxoon naa ko ca Caire 86. Boobu maa ngi ci réew yooyu di jàng. Sénégal dafa dóor, ñaata la dóor, Cheikh Ibrahim? Caire 86. 1-0. Sénégal moo dóor Égypte 1-0. Ah, moom dafa bëgg a nekk taalibe lool. Yassir Arafat mooy ki jiite OLP, Organisation pour la libération de Palestine, moo ma jël ci téléphone. Ah, man kontaan naa, sama ñaari réew gagné na. Ndax Palestine, Sénégal mooy seen ñaari réew comme Liban. Mu ne danañ jël coupe bi ren. Ma ne ko Yassir Arafat, ma ne ko duñ ko mës a jël ren moom. Xam nga beneen ja, waaye ren duñ ko jël. Mu tiit ne ah, ma ne ko dafa am nit Yàlla bu nekk Sénégal ñu ko dee Cheikh Ibra Fall Babul Mouridine. Dafa ne nañu bàyyi ñi wax di wax, ñiy jëf di jëf. Du yàgg ba Yàlla fay wax bàyyi jëf. Ma ne Sénégal wax ji moo bëri. Suñu gaynde yi, suñu gaynde yi, léegi xanaa suñuy léegi, suñu léegi la ñuy wax. Man contre ma sport. Déwén sax Sénégal mun na jël coupe yépp. Mun nañ jël coupe d'Afrique des vainqueurs de coupe. Mun na jël coupe d'Afrique des nations. Mun na jël coupe. Mun nañ jël coupe yi Afrique yépp. Même coupe du monde Sénégal mun na ko jël. Billahi wallahi tallahi. Du damay sànni kàddu. Waaye foog ñu bégloo miskin yi. Hôpital yi na am appareil. Ordonnance yi na yomb. Nañu jox élèves yi bourse ñu jàngi. Alkaati yi amuñu dara. Gendarme yi amuñu dara. Militaires yi amuñu dara. Bugg nañ ci 4x4 yi. Bugg nañ ci oto yi. Journaliste yaa ngi nii. Ñu moom ñi moom amuñu dara ñoom. Kon bu ñu wàccee ñu ne jox ñu dara boog. Waaw, journaliste yaa ngi nii. Waaw, bugg nañu ay appareil, bugg nañu ay oto yu neex yi. Seen doom yi jàng bitim réew ñu am ci jongoma yi. Kon nag bu ñu bëggalee population bi, Yàlla def jàmm. Waaye di nax population yi, jël jën di ko jàppee jën. Alal gi yëpp tey ñu ngi koy campagne. Alalu réew mi lañ jël di ko naxee doomu réew. Ku ci falu dootoo ko gisati. Day changer numéro oto, day changer numéro portable am, daal di tent otoom. Kenn dootu ko jotati. Samp ay poto, duñ ci def ay fil, wala def ci ñett fil, li ci def ñu bàyyi ko. Nañu dellu ci Yàlla, dellu ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bañuma politique, seen jikko laa bañ. Waaw, sport bi bañuma ko, lañ ciy def, nañu dimbali ummatu Muhammad. Na téere yi doy ci école yi, nañu clôturer école, def ci ay laboratoire, dimbale étudiants yi, dimbale enseignants yi, alkaati yi, gendarme yi, eaux et forêts yi, ñu dimbale xeer. Kon lu ñu sumb mu sotti. Waaye jël ay millions yóbbu Rio de Janeiro, lan la ñu andi? Dem Bata, dem Malabo, dem Mongomo, lu ñu andi? Mun nañu andi, waaye nag nañ def farata ba Yàlla dimbaleen ci sunna yi. Sport lan moo taxoon? Mooy dig nga réew te munoo ko, nga andi leen ñu fo tuuti caaxaan fàtte, nga mun a liggéey ba keroog ngay am. Lii moo doon sport. Grec yi lii moo taxoon ñu def sport, latin yi lii moo taxoon ñu def sport. Bu réew buggee yëngu-yëngal, ñu andi tuuti po, ñu wiire foofu, ñoom ñu liggéey tuuti, balaa ñuy ñëwaat fekk def nañ dara. Lii moo doon sport. Waaye lépp sport, ceeb ci la kaani bokk, waaye bu lépp nekkee kaani kenn du ko lekk. Sport ci état la bokk, waaye lépp bu doonee sport du dem. Kon dégg nañ ko. Waaw, yal na Yàlla dimbale leen, Yàlla bu Yàlla tas yaakaar yi, lu ñu sumb Yàlla na sotti. Kon foog ñu defar bakkan yi, foog ñu defar jikko yi. Cheikh Abdul Qadir Jilani ñu ngi koy defar ca yaay, ñu ngi koy defar ca baay. Kullun yaamalu ala shakilati, kenn ku nekk fa nga sosoo rek ngay def.
Fa nga soso rek ngay def. Yal na Yàlla dimbale ñu, Yàlla bu Yàlla tas yaakaar. Cheikh, xanaa ma aj ko fii, ñu julli tàkkusaan. Bu kenn dem bu dul ñu ndogu, seen alal la. Wallahi lazi la ilaha illa, lebu ma ko fenn. Du alalu gouvernement laa jël, du ministre, du député, du ambassadeur, du maire bi, du préfet bi, du gouverneur, du président comité. Sama alal gu ma lew la, maa ko dajale jox ko Cheikh Ibrahim, mu jënd leen ay nag, defal leen ay ndogu. Lu ngeen fi lekk, Seydina Muhammad moo ko moom. Lew na leen, araam nekku ci, riba nekku ci, du daayira, du tool, du taalibe. Gannaaw Yàlla sama kurus moo ma ko may. Gannaaw Yàlla baat bi diis na. Sëñ Tuuba bañ na gannaaw Yàlla, gannaaw yonante, mu ne du fa fekk Xaadim. Bu Yàlla wee, yonante wee, mu ne du fa fekk sëñ Tuuba. Waaye waxi ne wolof la. Kon ñu def noonu la. Bu ñu jullee, bu kenn dem bu dul ñu ndogu reer, ngeen soog a yeewee ko. At bu nekk da ngeen doon yëg may def dara, mooy dama doon jël ndogu di yóbbu ci prison bi. Defuma ko. Ci la bokk, ci la bokk, ci la bokk. Dañ doon jël ndogu di yóbbu ci prison bi, ay ceeb, ay diw, ay beurre, ay chocolat, li nit war a lekk yëpp ñu yóbbu ci kaso ba. Dama toog, Cheikh Abdou Qadir Jilani moo ma feeñu ne kaso bi tey am na ay góor Yàlla yu mot, bañ fay dugg dañoo juumoon, waaye tey tuub nañu. Te at tawbatu ya jubb te jubb ma qabla, tuub dafay fomp li ko jiitu. Demal nga yóbbu leen ndogu. Ci la ànd ak Cheikh Ibrahim, ànd ak Oustaz Omar Ibrahim, ànd ak samay wëllëre ñoom Cheikh Kan, ñooñu ñu dem yóbbu leen teraanga. Ma def fa conférence, bàyyi leen teraanga bi. Ma bëgg a bàyyi daaw ngir bëgguma tur bu mbon. Daaw ñu ne ma defaatal, ma defaat. Ren dama bëggoon a def, ñu tere ma ne bu ma def, ne dañoo interdit léegi bu kenn yóbbu ndimbal ci prison yi. Te maa nga gis prison bu Dakar ñu ngi koy def. Kon man la ñu tere. Waaye Yàlla maa ngi lay seedal ne li taxoon may def mooy si jëmmu Seydina Muhammad. Ñi ma ko doon joxi nag yi ma fa yóbbu, man ñoom ñoo ñëw ne dañoo bëgg a sant Serigne Touba, ma jël nag jox leen. Ñu ñëw ne dañoo soxla tabaski, ma jël nag jox leen. Musuma dem wax leen lu ngeen bëgg. Ñoom ñoo yónnee ne lii lañ bëgg, dañuy sant Xaadimu Rasul. Man képp kuy sant Serigne Touba, bu ma ko amee ma jox la. Lii la de, waaye wutuma tur, wutuma fa dara. Kon li ma faroon a yóbbu ren, ma jox ko jirimu dëkk bi. Jirim bu nekk incha allah danaa ko jox buy junni, buy 2000. Li ma waroon a yóbbu ma jox ko jirim yi, ñu jënd ko mbubu korite incha allah. Bu leen ko def dara. Yàlla dina andi ay président yu topp ndigal. Bés a ngi dikk, dëkk bi dina am ministre boppam, dana am ambassadeur boppam, dana am taalibe boo xam ne président lay doon. Mi ngi ñëw, yàggatul. Wallahi. Allahu akbar, allahu akbar. Manil jabbar, manil ghaffar, manil rahman, manil rahim. Laa ilaha illa allah, Muhammad rasulullah. Dama ciy fàttaleku Abdul Majid Seydou Kusk, Cheikh Ibrahim xam na ko. Benn gumba la woon, waaye bu yëgoon ci kaw minbar ba yëkkati kàddu, même bu rajo coupé kenn du ko yëg. Ci Yàlla la nekk benn ñu ko faatee, ci Yàlla la nekk benn ñu ko tëjee kaso. Man tam noonu laa mel. Bu ma génnee ci kaso bi dugg ci kaso bi, bu ma génnee ci kaso bi dugg ci kaso bi, ba jël poson def sama lekk ci biir hôtel pour ma lekk ko dee. Lii yëpp dal ma man. Kaso bi gën a métti ci Maroc, maag benn Mauritanien bu ñu tuddee Lamat Fall, ñun lañ booleen benn néeg. Doo mun a jóg ndax miir baa ngi sa kaw. Mi ngi may dégg, ñu ngi ko tuddee Lamat Fall, doomi Mauritanie la, ñun lañ tëjandoo foofu la ci Maroc. Kaso boobu tey Mohammed VI daf koo tëj ndax moo gën a dangereux ci Maroc. Waaye comme nokki naa ngelaw bi nga xam ne Abul Abbas Ahmadou Tidiane moom la nokki woon, doy na. Suuf soxna Seexu Tidiane fa la tëdd, nga tefa sa tànke, doy na. Kon li ma fa daj yëpp ci coono, Yàlla jeexal na ko. Comme am naa leen, ñàkkuma dara. Am naa leen, ñàkkuma dara. Bés bu ma ñàkkee, yéen laay laaj, duma ko mës a ñaan nguur gi. Am na président buy ñëw dana def dëkk bi yëpp tali. Am na président buy ñëw dina def dëkk bi yëpp muy ay potolamp. Am na président buy ñëw lépp lu nekk Dakar dina ko def saañ. Waaye ñii fi nekk duñu ay homme d'état, ay homme politique la.
Boo raggul seen ndigg nga waxale lu leen neex, alal gi doo ci am. Te man duma kooku, déedéet, du rëy rëylu ci man. Waaye bu ma taqee ñu taq, kan mooy sotti sa morom ndox? Këru gan yaa ngi ne man maa koy tabax, ñetti étage la, sama alalu bopp la. Ndax këru gan yi, billet Makka yi, résidence yi, nañ ko def usine, xale yi liggéey. Kaolack moo ëppoon usine ci Sénégal, Koundam yëpp usine la woon, gaar bi yëpp ay usine la woon. Tey xale yëpp ñu ngi tambambaalu. Këru gan yi ay téeméeri million, nañ ko def usine, xale yi liggéey. Résidence yi ñuy may sëriñ si, nañ ko gas ay château d'eau, def ko ay machine tracteur, xale yi liggéey. Kenn bëggul sàcc, waaye ku bëgg a dee wequ. Li man contre ma li ñu defal sëriñ si, bu ma ko amoon defal ko sëriñ si. Waaye nag bu ñu defalee tuuti sëriñ, nañu fu susal ci xale yi, xale yi tam am fu ñu xëy. Waaye xale yi di wundelu ci mbedd yi rek, même addiya mënuñ ko joxe, même addiya xale yi mënuñ ko joxe, seen bàyyee leen di jox. Nañ leen dimbale, alal gi du seen alal, alalu xale yi la. Wote yaa ngi ñëw, man duma politicien, ñaanuma Yàlla politique, du ma ne benn taalibe duggal fii génnal fii. Xam ngeen seen njëriñu bopp, duma leen xañ seen njëriñ. Fu ngeen xam ne fii bu ngeen fu duggee ngeen am njëriñ, dugg leen ngeen jaamu Yàlla. Képp ku leen di lor, di yàq seen diina, ay fecc, ay caaxaan, ay festival, ay yaa salaam, ay yaa fatah, ay yaa razaq, weeri koor kenn mus cee kundum kundu gi dem ba tey ngir am dërëmu àddina ñuy kundum kundu gi. Fecc bu bokkoon ci diina kenn du ëppale bàyyi ay ndënd. Fecc bu bokkoon ci lislaam kenn du yow ëppale Xaadimu rasul ay ndënd. Fecc bu bokkoon ci lislaam Limaamu Laay kenn du ko ëppale ay ndënd. Fecc bu bokkoon ci lislaam kenn du dem ci Daaka di fa nekk bay lakk di dee, ngay bàyyi ndënd ci dëkk bi. Ndënd boo dañoo ne xaadire am na ndënd, wallahi bu ci xaadire bokkoon ma def ko. Man sama fukkeeli maam ak ñaar mooy Cheikh Abdou Qadir Jilani, may fukkeelu sët ak ñaar ci moom. Bu bokkoon ci xaadire ma def ko. Sama wayjur bu jigéen yaayam mooy Zeynabu Haydara, mooy jigéenu Cheikh Fanta Madi Haydara. Kon buy bokkoon ci diina ma def ko, waaye def cee bokkul. Ndënd am na Irak, ndënd am na Dakar, waaye boo demee Yoof duñ fa tëgg de. Ndënd am na Tiwaawoon, waaye fi Alaaji Malik moom amu fa. Ndënd am na Kaolack, waaye amul Medina Baye de. Kon Irak am na ndënd, Bagdad am na ndënd, Niya Falluja am na ko, Anbar am na ko, Tikrit am na ko, Baaquba, Tal Afar, Mawsil, Ninawa, Babil, Basra, Kuufa, Karbala, Najaf, yëpp am na ndënd. Waaye mbooloo Cheikh Abdul Qadir Jilani ñoo nekk di tëgg ndënd amul. Bu ko defoon sëñ Touba du ko musa woy. Sëñ Touba du ànd ak koo xam ne doo waaji. Te sëñ Touba moo ne yaa rabbana ilayka ashku haali bil Mustafa wa xamsati rijaali acheikhi rawzul qadir al jilaani alhaiz al ulum wal irfani. Nee na maa ngi lay woo gannaaw Seydina Muhammad ki nga xam ne mooy kilifay mbooleem wali wi te mooy Cheikh Abdul Qadir Jilaani. Kon bu ci ndënd bokkoon Jilaani def ko, def cee bokkul. Kundung kundung yi ci weeru koor lépp mujj gu ñaaw lay jur. Mooluuma leen de, waaye lu bon lu bon rek la. Balaa weeru koor di tàmbali wax naa leen ko, ma ne suñu natt yëpp ci weeru koor la. Fan yi réewu arab yaa ngi bëgg a songante. Bu Yàlla deful ndimbal rek Arabie Saoudite dina daanu ci kaw Qatar. Turquie mi ngi yónnee ay militaires ñu ngi dem, Pakistan mi ngi yónnee. Arabie Saoudite nara jàkkaarloo ak Qatar, te ñoo takkaloo comme Sénégal ak Gambie. Mooy Yàlla yi sëriñ si daal di noppi pour addiye liñ leen di jox. Ñax bu wow dana lakkaale bu tooy. Buñ ci waxul bés bu musiba dikkee du yem ci musiciens yi ak kiy tëgg, ñun ñëpp ñoo ciy am. Yal na Yàlla dimbale Yàlla, Yàlla bu Yàlla tas yaakaar, lu ñu sumb Yàlla na sotti, lu ñu jéem Yàlla na ant. Sant naa ñëpp, gërëm naa ñëpp. Bu leen def fitna ngir man, bu leen coow ngir man, bu leen xeexoo, bu leen dogoo, bu leen xiiroo, bu leen ŋaayoo. Lu ñu xëcc Yàlla na ko Yàlla jegeñal, Yàlla na Yàlla fay Yàlla, Yàlla na Yàlla fay Yàlla. Joxal Ousmane mu nodd ñu julli.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne MALBN, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.